Jërëjëf sëñ Maam Serigne Samb, jërëjëf Cheikh Abdoul Samad Souhaïbou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. As-Samadiyya ni yóbbaatee jaara teebal xaq teebale ni ñu ko baaxoo defee rek ci dibéer gu jot, jotaayub sunu wér-gi-yaram. Tey jii ngi dalal docteur Ahmadou Samba Sall, nekk néphrologue ci hôpital bu Ndamatou bu Touba. Tey ñuy waxtaane lu am solo te mooy tawat ji nga xam ne yaatu na, lëmbe na, bari na itam, muy feebaru roño. Nekk les koy xame, yan moo koy joxe, ak ku mu dal itam nan nga ko war a faje, ak itam nes la ko mën a wattandikoo. Di ñett yoo xam ne dana feeñ ci biir waxtaan wi, war ñu ko xamle lan mooy tawat ji, lan moo koy joxe, lan moo ci tax a mucc, waaye itam cépp kum dal itam naka lañ koy faje bu dee luy wér la wala. Docteur, kon maa ngi lay nuyu di la ziara, di la jébbal nuyoo waa As-Samadiyya gépp, As-Samadiyya groupe WhatsApp, As-Samadiyya YouTube, Facebook ak bépp plateforme ak bépp groupe boo xamante ne danañuy jële fii jotaay yu am solo yii, waaye itam ci taxawaayu kilifa gu tedd gi di Cheikh Abdoul Samad Mbacké Souhaïbou, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Docteur, kon ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi rek nga nuyoo mbokki taalibe yi nekk fii, waaye tamit dina daal di jox kàddu gi ngir teewlu la, déglu la ci li nga ñu indil tey te mooy lu am solo. Docteur, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum sëñ Babacar Lo, maa ngi nuyu ñëpp ñiy teewlu ci groupe bi di groupe As-Samadiyya, di jiital ci nuyu bi kilifa kër gi di sëñ Abdou Samad Mbacké, waaye damay nuyu suñu kilifa, suñu xalifa sëñ Muntaxa Bachir Mbacké, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér lool. Waaye di nuyu sama sëriñ sëñ Cheikh Saliou Mbacké, di nuyu suñu xarit, suñu wëlëre sëriñ Amsatu Mbacké, di jël nuyu bu di ko teg seen loxo, nuyu kilifa diine yépp yi nekk ci Touba ak ci Sénégal. Di am mbégte lool ak contentement ñëw fii ci groupe bi di waxtaane wàllum wérgu yaram. Tey nag ñu tànn ci lu mel ni feebaru roño, nga xam ne moo ñun ci wàllu boobu la ñuy yëngu. Man maa ngi tudd docteur Amadou Samba Sow, nekk néphrologue ci Touba Ndamatou. Donc muy waxtaan bu am solo, doon ay jàngoro yi nga xam ne gis nañ ni tey ci askan bi sonoon nañ leen lool lool lool, te faj bi xaw a diis lool, parce que biñ koy yëg day fekk mu sori ci lool. Moo tax tey waxtaan bi am solo pour nit ñi mën ko xam, mën ko moytandiku, mën a aussi fàggandiku ak aussi faju ci teel ci bu mu ware balaa muy yéex. Donc ma lay sant di la gërëm seen Babacar ci tey dalal bi ñu dalal ci groupe As-Samadiyya.
Jërëjëf docteur ci nuyoo bu matale bu am solo bi ak ci présentation bi ci groupe As-Samadiyya, As-Samadiyya rajo 102.9, As-Samadiyya groupe information, waaye tamit YouTube, Facebook ak bépp plateforme boo xam ne rek daañu fay jàll suñu waxtaan yu am solo yi. Kon docteur, noo ngi bokk rek la teewlu kon ci tawat ji nga ñuy xamaleel, muy tawat joo xam ne yaatu na te tamit bari na, te bari na lu koy joxe, waaye am na itam lu bari lu koy luy tax nit ki mën cee mucc. Kon docteur, ñu ngi lay teewlu ci tawat jooju nga xam ne ñu bari dañ koy dégg te amuñ ci dégg, dañu koy dégg te amuñ ci dégg.
Waaw, jërëjëf. Pour waxtaanee wàllum jàngoro roño nag, foog ñu xamle d'abord lan mooy roño. Roño nag mooy ñaari organes yi nga xam ne Yàlla jagleel nañu ko, mu doon yu ndaw nga xam ne aussi mu làkkal ñu ko ci suñu organisme, suñu yaram, fu sori, fu xóot fi nga xam ne mën nañ wax ne yàq yeggu fa. Muy ñaari bul yooyu nga xam ne mu ngi ci suñu ndigg ginnaaw, ci ndigg ginnaaw bi fu xóot, ci suufu rees bi côté ndeyjoor, ci côté càmmoñ bi ci suufu rat bi, te mu gën a nekk ci ndigg ginnaaw gi, ñaari yu nuroo, te suñ koy méngale mu ngi nuroog li ñu naan ñebbe, naa ne roño gi sax.
Liñ naan ñebbe, comme donju ñebbe nu muy mel, forme boobu la roño am. Yàlla defal ñu ci ñaar, waaye bu mu la ci defalee ñaar, daf ñu defal ne liggéey yi ñuy liggéey ñoom ñaar, benn bi sax mën na yenu liggéeyu ñaar ñi. Loolu xam naa ni dinañ ci ñëwaat. Loolu moo tax Yàlla may ñu su nit ki demee ba feebar ba roño bi mënatul dara, ñu koy may roño, li ñu naan transplantation rénale. Loolu xam naa dinañ ci ñëwaat ci wàllum faj bi. Te bëri na ci ñun aussi ñi nga xam ne ñu ngi foog ne ñaari roño la ñu yor, alors que benn bi rek mooy doxal liggéey bi, beneen bi dafa nelaw. Bëri na ci ñi nga xam ne aussi ci seen melokaan, ci seen Yàlla nu mu leen tëggee, tëggal na leen ñaar, waaye benn bi rek mooy liggéey. Loolu tam dinañ ci ñëwaat ci wàllum cause yi li nga xam ne gàllankoor bu mu war a mën a def nit ki. Donc lan mooy njëriñu roño ci biiru yaramu nit? Ñaari donjo yooyu nga xam ne Yàlla daf ñu ko saqal, defal ñu ko ci suñu ndigg ginnaaw gi fu xóot, dafa am ay siddit bi nga xam ne siddit bu gën a rëy bi nga xam ne moom mooy tuyau principal bi. Suñ doon wax ne tey comme kër yi ni ñuy branché, tuyau bu ngande bi nga xam ne ñëpp ci la ñuy branché, bu tudd aorte, dafa dem ba toll ci diggante bi, mu jox ko si ñaari siddit yu mag. Siddit yooyu nga xam ne fa lay deret bi di aw. Siddit yooyu su demee ba ci biir roño bi, biir ñebbe bi ci boppam, day sedd nekk ay siddit yu ndaw ndawaan. Siddit yu ndaw ndawaan yooyu nag ñooy formé def lu mel ni ay tame ci biir. Suñu natt ci tame yooyu noonu, roño gune am na lu toll ni million tame yu nekk ci biiram di segg. Loolu nag donc mën nañ jàpp ne rôle bu njëkk mooy segg deret. Lépp li ñuy lekk di naan mu doon poson ci biir deret bi, roño bi d'abord dina filtrer deret boobu noonu. Deret bi nga xam ne mu ngi daw ci biir siddit yépp dina jaar ci roño mu filtrer ko. Bés bu ne, waxtu, minute bu ne, ci gaawaay dina filtrer deret boobu noonu, segg li nga xam ne lépp luy poson, dindi ko, def ko ci biir tuurukaay ndox bi. Loolu mooy premier rôle, mooy rôle segg, tubaab di ko tuddee épuration. Beneen bi, ñun ñëpp xam nañ ci suñu biir yaram dafa am ay ferñeent ak yeneen xeetu poson. Yooyu tamit roño bi dafa am équilibre bu war a am diggante deret bi ak su ëppee ci yaram bi. Loolu tamit roño yi dañ koy segg, boole ko poson yooyu noonu ñuy segg. Beneen bi, su passé su filtre bi d'abord segg salte yi ak yenn lépp luy poson ak lépp luy ferñeent lu yaram di soxla, delloo ko ci deret bi, li nga xam ne yaram soxlawu ko ak ndox bu ëpp bi mu def ko tuur ndox. Am na liñ naan fonction endocrine. Fonction endocrine boobu noonu dafa am ay ndox yu muy xëpp ci biir deret bi nga xam ne moom mooy tax muy maintenir li mel ni tension par exemple. Soo gisee ñuy lekk lu ñu neex ñenn ñi te normal, seen tension di normal te duñu jëli garab, loolu roño mooy jouer rôle boobu noonu, que tension bi mën a am pression bu normal ci biir siddit bi. Donc am na rôle régulateur tension. Beneen bi mooy deret bi nga xam ne moom mooy tax ñuy circuler, moom mooy tax tey jii ni suñu cër yi dund. Brique ciment bi nga xam ne mooy tabax brique yi, ñu tuddee ko érythropoïétine, loolu tamit roño moo koy sécréter ci biir yaram bi pour ñu mën a tabax deret. Loolu moo tax ñuy faral di am jàngoro roño, ñuy manqué deret. Donc loolu bokk na ci fonction endocrine. Mooy ñett yi nga xam ne nag roño am na ko ci biir yaram, ñetti rôle yu am solo yi nga xam ne roño am na ko ci biir yaram. Kon ñu xam ne suñu xamee ne rôle yooyu loolu la. Donc pour xàmmee lan mooy doye di roño, day fekk ne loolu rôle boobu mu doon def ci biir yaram matewu ko. Day fekk ne doyatul tey ji nii rôle boobu muy jouer di segg, te nga xam ne suñu deret bés bu ne dina ci segg lu toon lu jege 200 litre, mot 180 litre bés bu ne roño dina ko segg.
Loolu moo tax ñiy faral di am feebaru roño ba tey ji seen roño mënatul dara, ñi ñu am li ñuy wax ne insuffisance rénale chronique stade terminal, mooy ñooñ di def dialyse, dem hôpital di bëri ci ñoom. Imaginel ki nga xam ne sa roño mu ngi doon segg lu toll ni 253, 180 litre par bés. Roño bi su mënatul loolu, ñu defal la de telle sorte que yow 4 waxtu ngay dem, semaine bu ne nga dem ci ñetti yoon. Xam nga ne loolu sori na ak roño bi lu mu doon liggéey. Donc doye di roño mooy su roño su mënatul def rôle yooyu ma cité, nga xam ne mooy njëriñam ci biir, su mënatul segg saleté bi nga xam ne moo nekk ci biir deret bi, su mënatul segg ndox bu ëpp bi nga xam ne ñu ngi koy faral di ko naan wala di ko lekk, su mënatul tey jii nii fexe ba tension ferñeent yi nekk ci deret bi du mën a yëgal tension bi, tension bi mën a normal, su mënatul fexe di indi ay di xëpp ndox yooyu noonu ñu tuddee hormone te ñu tuddee ko érythropoïétine, mu mën a tabax deret. Loolu roño bi su ko moteewul, su ko mënatul, ci la ñuy wax doye di roño, mooy insuffisance rénale. Loolu nag am na yiñ koy natte, parce que am na yenn poson yi nga xam ne ñu ngi koy natt ci biir deret, ñu tuddee créatine. Loolu mooy analyse yi nga xam ne ñu ngi koy faral di ko def ci biir hôpital yi pour natt, parce que am na nu mu war a mën a toll ci deret bi. Lu ci gën a bari dafa war a génn. Suñ ko nattee gis ne dafa yëg, ci la ñuy wax ne sa roño bi kat dafa xaw a doyadi, mu defatul liggéeyam seggukaay, parce que liggéey seggukaay boobu suñ ko nattee rek day mel ni yeneen fonction yi nga xam ne mu ngi koy def kon motewu ko, parce que ñëppay ànd lu ci gën a bari. Donc mooy doyadi roño. Waaye doyadi roño bi dafa am ñaari façon tamit. Dafa am li ñuy wax insuffisance rénale aiguë, mooy doyadi roño bi nga xam ne bu nëggandiku. Insuffisance rénale aiguë boobu noonu mooy ci durée bi lu gàtt la, mooy loola daal li nga xam ne motagul 3 weer, muy nëggandiku boobu. Bu ci li ci gën a bari, suñ la teelee gis dinañ la mën a faj faj bu jaar yoon ba roño bi delluwaat place am, lu ñuy wax insuffisance rénale aiguë. Te lu ci gën a bari foofu la mandarga yi nga xam ne ñooy wane ne roño bi liggéeyul la gën a feeñ. Mooy parfois nga yëg ne sa yaram mu ngi newi, mooy parce que seggatul ndox bi yëpp. Mooy nga yëg ne tey jii nii poson bi mu ngi bëri ci yaram. Ñëpp xam nañ ne poson su bëri ci yaram da lay wacculoo, da lay miirloo. Loolu nag tamit ñu xam lu ko mën di joxe mooy ñëpp nee nañ ne ay siddit la yu segg. Ñetti façon la rek: soit lu war a indi deret bi ci biir tame yi nekk ci biir roño bi motul, mooy deret bi manqué na. Loolu mun nañ ci xalaat yenn feebar yi manqué loo deret, suñu jigéen yi xëpp deret, suñu wasin xëpp deret bu ëpp ñu manqué deret, suñu xale yi di siburu, nga xam ne siburu bi day manqué loo deret parce que feebar bi ci boppam day tax sa deret bi hémolysé wu, nga manqué deret. Donc roño bi jotatul deret normalement, mu indi la doye di roño, insuffisance rénale aiguë bu neggu ko. Suñ ci deful lu war demee mën a doon ba dem doon chronique. Wala ci biir roño bi am lu ko jàpp, lu mel ni infection wala siddit yu ndaw ndawaan yi tame yi am lu ko fatt foofu noonu. Yooyu dinañ ci ñëwaat, ay yeneen jàng cause yi nga xam ne mën na indi doy di roño bu neggu boobu muy insuffisance rénale. Wala roño bi ak deret bi agsi na, segg na, waaye fu mu seggee mu waroon jaar ci tuyau bi nga xam ne mooy yóbbu tuur ndox bi wàcc ci ndaa bi nga xam ne mooy téye tuurukaay ndox bi, ñuy tuddee ko vessie, am lu fa fat, naan calcul ci ñaari tuyau yi. Wala nga xam ne yow benn roño bi moo doon dox, benn roño bu doon dox bi calcul bi fatt ko. Wala yenn suñu yenn góor yu amee at am prostate, prostate bi dem ba commencé fatt, li ñuy wax cause obstructive. Yooyu tam mën na li ñuy wax indi doy di roño yu nëgganiku yooyu noonu. Donc ñett yooyu, soit avant muy agsi ci roño bi la, loolu ci gën a bëri lépp li nga xam ne day wàññi ndox, wàññi deret, mooy indi doy di roño nëgganiku boobu. Wala ci biir roño bi lépp lu naan infection wala lu mën a fatt siddit yi, wala yenn garab yu poson yi, suñu garabu cosaan yi, wala yenn garabu anti inflammatoire yi nga xam ne faral nañ ko utiliser, mu jàpp siddit yooyu formé woon tama yi fatt ko. Wala nag su demee ba roño bi dafa lépp ci tuyau bi nga xam ne foofu lu tuurukaay waroon am lu fa fatt.
Donc loolu puy doye di roño bu nogganiku la, ñu wax insuffisance rénale aiguë, cause yi koy joxe. Waaye su weesoo doye di roño bu neggandiku boobu ñu tuddee ko insuffisance rénale aiguë, am na li ñuy tuddee insuffisance rénale chronique. Loolu mooy doye di roño bi nga xam ne yow mii xaw na yàgg ci yow, def na ci yow 3 weer yu jëm kaw. Boobu nag lu ci gën a bari day nelaw ci yow, bariwul nit ki di ko teel a yegg lu dul su àggee ci li ñuy wax stade chronique, stade 5, nga xam ne tuut tuut as tuut tuut boobu roño bi doon góorgóorlu sax mënatu ci dara, ba saleté bi des na sa biir yaram, mu commencé def ci yow effet. Nee naa saleté bu su bëree ci yaram ay waccu la lay def, tayal ngay miir, wala nga manqué deret lool, parce que roño bi mënatul joxe ciment boobu nga xam ne mooy defar deret. Donc loolu mandarga yooyu balaa feeñ day fekk ne sori na ci yow. Loolu moo tax ñi ci bëri parfois su ñuy ñëw day fekk ne feebar bi sori ci ñooñu, li ñuy wax insuffisance rénale chronique. Mais damay wax ci biir doye di roño am li ñuy tuddee jàngoro roño, ñu tudde ko maladie rénale chronique, parce que jàngoro roño ak doye di roño bokkul. Jàngoro roño mooy bépp mandarga bi nga wone buy wone ne ci biir roño yi am na lu commencé am jafe-jafe. Loolu nag li ci gën a bëri sax, même ñi nga xam ne dañuy ñëw di consulter wu amee lu mel ni tension wala diabète, suñu xoolee seen tuurukaay ndox bi, dañuy gis parfois ci tuur ndox bi am na deret bi ci feeñ wala am na xorom bu ci ëpp, ñu tuddee ko protéine wala hématurie. Loolu jàngoro lañ ko tuddee. Loolu tekkiwul sa roño yi seggiwut, mu ngi segg normalement, amagul doyo di roño, amagul insuffisance rénale, mais am na li ñuy tuddee maladie rénale chronique, parce que mandarga yooyu noonu feeñ ci biir tuur ndox bi, docteur bi war na ci def lu ci war, muy garab wala muy fàggandiku bi nga xam ne du indil roño bi ba muy am li ñuy tuddee doyadi. Donc ñuy jàpp ni doyadi roño mooy insuffisance, mooy que ne roño bi segg bu muy segg jaarul yoon, liggéey bu mu doon liggéey di segg salte yi am na lu ci des, moo tax ñu tuddee ko doyadi roño. Mais jàngoro roño mooy roño bi am na lu ko yoot ba am na lu ci commencé feeñ, mu ngi segg normalement, waaye am na ay mandarga, ay anomalie yuy feeñ ne segg bi sax des na, parce que am na yenn ferñeent yu mel ni deret, te deret warul génn ci saw, wala lu mel ni xorom ni tuddee protéine, te xorom boobu noonu warul woon àndaale ak saw bi. Loolu ñu tuddee ko maladie rénale chronique bi nag moom ci durée bi la, lépp lu ci am te buñ ko amee ëpp na 3 weer, tuddee nañ ko chronique, muy doy di roño bi, muy jàngoro roño bi. Donc su ma ñëwee ci doy di roño muy insuffisance rénale chronique, loolu comme ni ma ko defee ci doy di roño bu neggandiku, insuffisance rénale aiguë, il faut ñu xam ne jàngoro roño bu yàgg ñu tuddee ko insuffisance rénale chronique, lu ko gën a mën a joxe déjà mooy li nga xam ne day indi jàngoro roño, mooy maladie rénale chronique, lu mel ni tension, parce que jàpp nañ ne tension, ñun ñëpp xam nañ ne lan lay tekki, mooy kene deret bi nu muy dawee sa biir cër yi, pression bi ëpp na. Loolu nag deret bi comme mu ngi ànd ak yeneen ferñeent yi, ànd ak ay graisse, ànd ak ay suukar ak ñoom seen yooyu, suy jàppee siddit bi, nu muy tagee ci siddit yi, mën na diisal siddit yi nekk ci biir roño bi tamit, muy fatt ndànk-ndànk, fatt ndànk-ndànk, parce que nee naa leen doyo di roño bu nga xam ne chronique la day yoot ba yegg liñ naan terminal. Donc muy tension, muy diabète, yooyu suñ ci deful lu ci war, faj bu ci war, ñuy saytu roño bi saa su ne, su la bettee nelaw ci yow, mun na la indil li ñuy wax doye di roño chronique, insuffisance rénale chronique. Donc yooyu mooy première cause. Yeneen yi mooy ay doye di roño yu neggandiku yu amoon ci roño bi te fajuñu ko faj bu jaar yoon, ba yenn siddit yi commencé wow, ñu naan yenn infection yu amoon ci siddit yi, ñu tudde ko glomérulopathie, te nga xam ne ay tame yu ndaw yi nga xam ne ñu nekk ci biir roño yi amoon ay infection yu nekkoon ci biir, faj bi des Wala fajuñu ko faj bu war, su demee yenn siddit yi wow, muy yoot di yoot di yoot ba doon doye di roño, doye di roño bu chronique. Beneen bi mooy lu mel ni yenn feebar yi ñuy donnante aussi am na, ñu wax polykystose rénale, mooy ci biir siddit bi, siddit yi fa formé tame yi nekk ci biir roño bi, am na ay taab yu nekk ci siddit yi ñu tudde ko polykyste, ay kyste nga xam ne day multiplier wu. Su demee ba bëri, ñëpp xam nañ ne day fatt tame yi nga xam ne ñoo doon tax roño bi mën a segg, mu indi la doye di roño bu chronique. Donc su ma mënee tey résumé cause doye di roño yu chronique yooyu noonu, mooy lépp li nga xam ne mu ngi indi woon doye di roño bu aigu bi, mooy manqué deret bi. Jigéen ñi nga xam ne dañ doon wasin xëpp deret bu bari, suñ leen fajul ci teel lu mu war, su yàggee, su ëppee 3 weer boobu noonu, day indi doye di roño chronique. Ñi nga xam ne suñu xale yi di siburu, nga xam ne soo siburoo ñëpp xam nañ ne sa deret bi day woy, day hémolysé wu ci biir, nga manqué deret lool. Suñ ci deful lu war, su yàggee sa siddit yi day wow, mu indi la doye di roño bu chronique. Yi nga xam ne calcul yi nga xam ne mu ngi ci tiwi yooyu nga xam ne ñoo doon yóbbu roño yi, suñ ko dindul ci teel ba mu yàgg ci yow, def ci yow yenn diir yi, loolu dina indil doye di roño. Plus nag feebar yu chronique yu mel ni tension, yu mel ni diabète yi nga xam ne fajuñu ko faj bu jaar yoon, wala faj bu mu war a àndal àndul ak moom, su demee dina, su yàggee dina jàpp sidit yi ndaw yi nekk ci biir roño bi ba indil ko doye di roño bu chronique. Donc ci wàllum cause yi, loolu laa bëggoon indi, muy doye di roño bu nogganiku bi ak doye di roño bu chronique bi. Léegi nag mandarga yi moom defe naa mun naa ci bañ a kii, parce que wax naa luy njëriñu roño. Nee nañ ne day segg ndox bi, segg deret bi, ndox bi ci ëpp mu jël ko def ko tuur ndox muy saw, li yaram bi soxla mu bàyyi ko. Kon ñëpp xam nañ ne su mënatul loolu noonu, ndox bi day des sa biir yaram, donc mu indi la ngay funki, ñi gis ñuy newi, kanam yi newi, tànk yi newi. Beneen bi mooy day su seggee ndox bi, day segg aussi salte bi. Donc su mënatul segg salte bi, salte bi day des ci yaram. Salte boobu des ci yaram mu ngi mel ni nit ku daw ba xoox. Soo dawee ba xoox, ni ngay mel, da ngay mel ni kuy bëgg a wàccu, parce que soo dawee sa muscle yi dañuy wol yenn déchets yi nga xam ne yenn acides yi nekkoon sa biir muscle yi. Salte bi, roño bi du am temps pour segg ko. Noonu ngay mel soo demee am ba am doye di roño, da ngay mel ni ku xoox, wala soo wooree ba ngoon, wala ñi nga xam ne, ngeen baal ma ci baat bi, ñi nga xam ne dañoo mandi, ni ñuy mel di mel ni kuy wocc, parce que alcool boobu noonu naan day def ay poson, ay toxique ci biir yaram bi, roño bi du am temps pour segg yépp. Donc ngay bëgg di wocc, doo bëgg di lekk, ngay manqué nelaw, ngay jeex, parce que saleté bi mu ngi sa biir yaram, doo bëgg dara. Mënul loolu parce que roño bi mënatul segg saleté yi nekk ci deret bi. Beneen bi mooy so amoo woon tension, da ngay jékki-jékki gis ne sa tension day jóg, parce que roño bi joué tout rôle am boobu nga xam ne mooy tax tension bi di normal. Fekkee ku amoon diabète, diabète bi day gën a garaaw, parce que suukar bi, roño bi, rôle bu mu doon joué ci équilibre suukar bi mënut ko, parce que nee nañ ne roño moom équilibre lépp ferñeent, bépp ferñeent buy dugg ci yaramu, ci deret nit, équilibre bi roño bi moo ko yor, muy suukar, muy lu munti doon. Beneen bi bu gën a am solo mooy manqué deret bi, parce que nee naa leen ciment buy tabax deret, roño moo koy joxe. Su demee ba doye di ba mu chronique, mënatul joxe ciment boobu, donc da ngay manqué deret, di jeex tàkk, ba ci weex tàll, loolu yokk funki boobu noonu. Donc mandarga gi noonu lay demee. Mais nee naa leen mandarga yi ci gën a bëri nag mooy ci doye di roño bu neggandiku bi. Te doye di roño bu neggandiku tout le temps am na lu ko waral: soit ku nàcc nàcc yu bëri manqué deret mu ñëw, soit ku siburu manqué deret lu bëri mu indil, soit jigéen bu wasin xëpp deret bu bëri, wala nag ki nga xam ne dafa feebar bu yàgg, lekkul naanul ba manqué ndox, manqué deret lu bëri, mu indil la doye di roño bu nëggandiku boobu noonu, wala am lu fàtt ci yow. Te xam ñëpp xam nañ ne sa tuyau tuurukaay ndox su amee xeer bu ci fàtt dina la def métit. Donc lu ci gën a bëri bu neggandiku bi, mandarga bi day teel a feeñ.
Ñu teel ko xam, sauf yenn feebar yu mel ni sibbiru, peut-être ñi nga xam ne saggan nañ, ñu yóbbu ci maamani, yóbbu ñu ci hôpital bi, ñu teel a natt seggukaay roño bi, xam ne lii moo ko roño bi am na ci jafe-jafe, ñu topp ci traitement traditionnel bu mu chronique. Mais bu chronique bi nag moom, bëri na feebar yi nga xam ne yu mel ni tension, yu mel ni diabète, yu mel ni feebar yi ñuy donnante yuy nelaw ci biir deret bi bu mu indi la chronique. Moo tax dem di gëstu, di def ay analyse, surtout ñi nga xam ne amee nañ diabète wala tension, am solo di natt say roño fu mu toll, pour mu bañ la bett, nga bañ a toog, parce que bu chronique bi moom, balaa muy feeñ ci yow day doon vraiment stade terminal, nga xam ne roñoti mënatul dara ci liggéeyam, seggukaay ak filtré saleté yi nga xam ne moo nekk ci deret bi. Donc pour moytu bi, parce que balaa may ñëw ci faj bi, il faut ñu ñëw ci nan la ñuy def ba moytu lu dem ci jàngoro roño, parce que roño, wax nañ ko fi, ñëpp xam nañ tey rôle am bu mu nekk, bu muy njëriñ ci suñu yaram ak suñuy wérgu yaram, parce que roño su doxul doo am wér, mënoo am wérgu yaram. Li nga xam ne mooy tax sa suukar équilibré wu, mooy tax sa tension équilibré wu, mooy tax lekk yi ngay lekk, yow xamoo lan la, façon lekk bu ne soo ko lekkee mu segg lépp li nga xam ne doon na ci ndox bu poson, mu segg ko def ko tuur ndox mu génn sa yaram. Mu ngi mel ni tey jii nii nga dëkkoon ci kër, amoo kenn ku koy bale, amul benn oto buy ñëw ci jëli mbalit bi, xam ne wala amul duus yi, amul kenn ku koy raxas, xam nga ne kër googu dëkk ci du yomb. Pour moytu nag, ñu wax fagaru moo gën faju. D'abord mooy di dem di dépisté wu, parce que ñun ñëpp mën nañ di dox yëguñu benn màndarga, parce que surtout nag doy di roño bu chronique bi, nee naa mën na nelaw ci yow ay ati at balaa mu feeñ, fekk mu vraiment yegg na stade terminal wala jege na stade terminal bi. Ñuy dem di gëstu, di def dépistage, te dépistage doon li nga xam ne lu yomb. Soo demee ci kër docteur, soo tuuree ndox, soo tuurukaay ndox ci kaas, am na ay bandelettes yu simple yi ñuy def, mën nañ seet gis ci ah, roño bi kat am na mandarga yu koy yoot ne commencé na am li ñuy wax jàngoro roño. Parce que soo gisee ne commencé na ay mandarga yi ñuy wax jàngoro roño, avant ngay xam ne ndax doye di roño am na ci wala amu ci, loolu rek di nga mën a tax nga defal ko analyse yi nga xam ne dina mën a gëstu seggukaay bi fan la toll, ba nga mën a xam ne ndax doye di roño ànd na ci wala àndu ci. Donc ma encouragé nit ñi ñuy faral di dem di def dépistage, xool seen tuur ndox bi, di analyse, surtout ñi nga xam ne ñoo ngi amee tension wala diabète. Yooyu ay feebaru dëkkaale la, ñuy wax maladie chronique, te bu ci évolué wu ci yenn at lu toll ni 5 at, par force dina yoot sa roño yi. Ay feebar yu dëkkaale la, te feebar yu nekk ci wàllum deret, te nee naa leen deret moom, deret buy circuler ci yaram amul benn bi nga xam ne du jaar ci roño mu segg la. Bu ci jaaral roño, musiba lay doon. Bés bu ne ñu fàttali ko, roño dina segg 180 litre suñu litre deret yi. Donc dafay jaar di jaaraat fa, jaaraat fa, jaaraat fa. Donc ku amee tension, amee diabète, tension mooy deret bi ni muy circuler ci biir siddit yi ëpp na, donc mën na la indil jafe-jafe, parce que mën na bañ a am temps su gaawee, mën na bañ a am temps segg saleté yëpp. Su gaawee, yenn ferñeent yi ciy ànd yu mel ni graisse yeeg suukar yi day kolewu ci siddit yi, su yàggee mu fàtt tama yi. Suukar si tamit, ñun ñëpp xam nañ ne suukar bu ëpp day su yàggee kol lay doon. Mu ngi mel ni nga jël suukar rek tuur ko ci perron, dajale ko, soo ci defee tuuti ndox mun na la defal kol. C'est la même chose, noonu lay def ci siddit yi tamit. Donc siddit yu ndaw yooyu nekk ci roño yi, suy balaa muy fàtt siddit yu mag yi, yooyu lay njëkkee. Moo tax ñi amee tension, amee diabète, lu ci gën a bari su tolloo ci 5 at dina am ay mandarga yu wane ne roño yi commencé na am jafe-jafe. Su àndul ak faj bu war, mun na la indil doye di roño, te doye di roño bu chronique lay doon. Donc may encourager ñooy ñuy dem di gëstu seen yaram yi, di def ay analyse, xool seen graisse bi, cholestérol fu mu toll, xool suukar bi, xool tension bi.
Te ñëpp ñu am jàngoro boobu, pour nga mën a tey aar roño bi nu mu waree, di ko jox garab bu koy protéger, il faut nga équilibrer tension bi jaar normal, il faut que suukar si normal. Soo ko équilibré wul ñaar yooyu noonu, jàppal ne roño bi protéger woo ko nu mu waree. Donc foofu dama bëggoon insister foofu, parce que maladie yi ñuy gis yu ci gën a bëri, lu leen di indil doye roño chronique boobu nga xam ne dañuy dem ba àgg ci dialyse, ñaari jàngoro yooyu, parce que ñaari jàngoro yooyu la ñuy nekk ci ñoom, duñ ko faj-faj bu war ba ay at, ba mu tëral leen, ba mu mujjee ci jàngoro roño bu chronique boobu nga xam ne da ngay soxla dialyse. Su loolu weesoo, ma ñëw ci li nga xam ne day indi doye ji roño bu nëggandiku, muy insuffisance rénale chronique mi nga xam ne suñ ko fajul faj bu jaar yoon. Boobu nee naa leen, ñun suñu gisee nit ki mu teel a ñëw, dinañ la fajal, te ñun nga xam ne moom moo ñu gënal fuuf recevoir ko, parce que dinañ la faj ba nga amaat sa fonction rénale bi nga xam ne bu normal bu nekkoon ci bu njëlbën ba nga ba sa roño yi jëlaat seen rôle départ. D'abord damay insister suñu jigéen yi nga xam ne dañuy wan na lor di manqué deret. Jigéen déjà bi nga xam ne toll na ci mën am doom, parce que suñu jigéen dañuy xëpp deret, soit ñu gis mbaax, soit ñu wan lor, dañuy fara, il faut ñuy farataal di yenn jël yenn ferñeent yi, surtout ñuy tuddee fer, parce que jigéen bu dul jël fer te ngay xëpp deret weer gune, soo ëmbee, soo wasinee, da ngay xëpp deret. Manqué deret boobu su continuer di am, mu ngi mel ni nga doon roose sa fleur rek, roose too ko normalement. Ñun ñëpp xam nañ ne ci dëkku bay lañ nekk, nawet su tawul bu baax, tool yi du mën a dox. Donc moo tax may encourage jigéen yi ñuy farataal di fexe seen deret bi di mat, ñu won na lor, ñàkk won na lor. Suñu demee ba wasin, ñuy contrôler pour que seen deret bi di mat, parce que lépp luy manqué loo deret day loof loo roño gi. Jigéen yi nga xam ne dañuy këpp deret bëri na, ñenn ñi dañuy amaale tension, ñi wax ne pré-éclampsie, ñi crise, ñu césarienne leen. Ñooñu war nañ dem ci docteur yi saytu wàllum roño, ñu suivre leen au moins lu toll ni at, pour ñu mën a protéger roño bi, mën a delloo tension bi fu mu ci place am, pour que roño bi bar ci bañ ci loru. Ñenn ñi seen ànd doom yi ñooy de teel a décollé wu, xëy na peut-être ci gynécologue yi mës nañ ci waxtaan wala dañ ci indi waxtaan, te mu doon ay urgence. Urgence boobu nu mu doonee ci yaay ji ak ndey ji tamit, urgence rein bi tamit ci la bokk, parce que lépp wax naa ko, deret day segg deret, mais deret su manqué moom tamit day loof, parce que loolu moo koy dundal moom tamit. Donc ñooñu tamit war nañ leen topp ba mat, ba deret bi mataat ci seen yaram, ñu aaral leen roño yi pour que ñu bañ a loof, mu bañ leen indil doye di roño. Ñeneen ñi mooy sibbiru yi. Sibbiru yi nag damay insister ci xale yi, parce que ñun dañ ci am ñu bari nga xam ne dañuy sibbiru, du ñu teel a dem, ñi nekk ci koñ yi, ñu leen di jox ay yenn garab yi wala yóbbu leen ci maaman yi ba ñu sonn, ñu indi leen. Ñooñu sax di nga am temps sens faj leen ba ñuy wéraat, mais suñu delluwaatee ñu naan noo ay rab la, yóbbu ko ci kii, ñu dem jox leen ay suñu garabu cosaan yi wala yenn garab yi nga xam ne baaxul ci seeni roño, ba mu indilaat leen jàngoro roño faf ñu chronique. Donc xale yooyu di sibbiru aussi, ñu farataal di leen yóbbu ci këru docteur, ñi saytu leen, saytul leen seen roño ci nu mu waree, parce que xeet yi rek mooy li nga xam ne bëri na ci li nga xam ne ñu ngi indi jàngoro roño yi ñuy jànkonteel ci hôpital yi. Beneen bi mooy suñu garabu mbedd yi. Man duma wax garabu olof, duma wax garabu pël, garabu même garabu tubaab yi ñuy bind ñun ñi nga xam ne dañoo amee tension, am diabète, wala ñi nga xam ne ay magum jëmm lañ nekk, ay mag am fi ñu toll. Ñun ñëpp xam nañ ni ci fii suñu dëkk yi nii day tàng jër. Su nekkee mag déjà, naan bi demeewul noonu, yaram bi bëreetul ndox. Yow nga ne da ngay dem ci pharmacie mbedd yi wala bitik mbagg yi nga xam dañuy yor seen garab yi ñuy jaay ci mbedd bi, sama ndigg day métti, bii baax na ci man lool, nga jënd ibuprofène par exemple, wala ñenn ñi nga xam ne damay gis ñuy naan Bactrim, nga xam ne yooyu ñoo gën a garaaw poson bi nga xam ne mën na indi roño gàllankoor, nga toog dëkka naan. Lu ci bëri docteur bindu la ko. Yooyu façon garab mbedd aussi day indi jàngoro roño.
Donc loolu il faut ñu moytandiku garabu mbedd yi, parce que poson yu muy def ci biir siddit yi, roño bi du ko mën a segg. Parfois mu fàtt tame yi nga xam ne ñoo doon segg, mu indi jàngoro roño boobu noonu. Donc ñu moytu garabu mbedd yi, moytu suñu garab yi nga xam ne waxuma ne du faj, sunguf yeeg ñoom seen dina faj, mais problème mooy que ne dose bi ñu war a jëfandiku, nga xam ne du gaañ ci suñu roño yi, nga xam ne suñu roño yi dañ mën a attan, mën a segg salte bi nga xam ne yaram bi mu ngi koy sécréter. Dose boobu lañ xamul ak durée traitement bi nga xam ne tey jii nii fii la war a toll pour nga wér nga bàyyi ko, wala su la indilee lii garab bi nga war a jël, nga xam ne tubaab yi nga xam ne au moins ñoom def nañ pexe ba xam garab bu ne lan la mën a indi ci yow, su la indilee lii lan moo koy mën a dindi. Donc ma encouragé nit ñi ñu moytu garabu mbedd yi, muy garabu tubaab yi nga xam ne bindaluñ leen ko, muy garabu olof suñu sunguf yi, parce que yooyu bokk na ci yi nga xam ne day surchargé suñu roño ba indil leen doyadi roño. Beneen bi mooy ñu faratal di naan ndox bu doy, parce que nit ki wax naa manqué deret, ñu moytu di manqué deret, waaye ñu moytu di manqué ndox, parce que deret luy tax muy doy ci biir yaram, ndox ci la bokk. Soo manqué ndox, deret bi day concentré wu, du mën a circuler normalement. Loolu nag surtout suñu mag yi lañ koy wax, parce que su fekkee ne yow il faut nga yëngu wala il faut nga ñàkk ba nga yëg ne ba nga mar nga mën a naan. Nit ku normal nga xam ne amagoo doy di roño, lu mu néew néew war nga mën a naan litre ak genn wàll bés bu ne. Gis na ni nag am na ci suñuy mag yi nga xam ne farataatu ñu naan. Naan ndox nag lu baax la, dalay jox appétit, day tax sa deret bi tam day mën a circuler sa biir cër yi, roño yi mën ci jot, mën a segg 150 litre yooyu may wax bés bu ne. Pour mu mën ko def, il faut que ndox bi doy ci yaram bi. Loolu nag suñ ko waxee mooy ñi nga xam ne amaguñu doy di roño, mais ñi nga xam ne am nañ doy di roño nag, dañ leen di faral ñuy wax nañu moytu naan ndox bu bari, parce que segg bu mu do filtré bu mu doon def am na ci gàllankoor. Su naan lu bari, cër yi day fatt. Mais ñi nga xam ne amaguñ ko, war nañ ko di ko faratal pour di ndox bi, pour que deret bi mën a circuler, roño yi mën a am deret bu doy pour mën ko filtrer. Beneen bi mooy moytu loolu nag fekkee Tuuba moom ñoo ngi ci sant Yàlla, mooy yenn poson yi nga xam ne day indil siddit yi jafe-jafe yu mel ni tux. Yàlla def ne Tuuba moom dañoo tere tux foofu, képp kuy tux tamit xëy na da ngay nëbbu, waaye tux bokkul ci lu baax, parce que gis nañ ne ñi nga xam ne dañu faral di tux, seen siddit yi day faral di dëgër, te lépp luy indil jafe-jafe siddit mu ngi indi roño yi tamit siddit, parce que roño ay siddit ñoo ko formé. Mu ngi mel ni fil tame yooyu noonu, fil yooyu noonu ay siddit la. Donc loolu mooy message bi nga xam ne ci wàllum prévention, ci wàllum li nga xam ne moytandiku, di faratal di yëngu, faratal di gëstu sa yaram, muy dépistage bi balaa pour nga mën a teel xam soo ko amee ak soo ko amul, nga gën a mën a moytu. Ñi nga xam ne amee nañ tension ak diabète, ñuy dem di gëstu seeni suukar ak seeni tension ci këru docteur yi, ñuy def analyse yu war yu sew sewaan yi nga xam ne dinañ mën a teel a xam mandarga yi nga xam ne wane nañ ne roño yi commencé na am jafe-jafe, ñu mun leen defal garab yu war pour mën a protéger roño yi. Ñi nga xam ne am nañ ci seeni mbokk yi nga xam ne dañuy faral di am jàngoro roño te ñu mu mel ni li ñuy wàllante la comme polykystose, ñu farataal di dem ci kër docteur di gëstu seen yaram pour ñu teel a détecter, teel leen suivre. Defe naa loolu daal suñ ko defee ci moytandiku ñi nga xam ne ñu ngi feebar, suñu jigéen ñi xëpp deret ak siburu yi, ñu leen di teel a yóbbu ci kër docteur, ñu leen di teel a wanelee ci docteur yi nga xam ne ñu ngi faj wàllum jàngoro roño pour ñu gëstul leen pour mun leen aaral seen loolu. Loolu daal jàpp naa ne suñ ko defee, incha Allah dinañ mën a teel a mën a fagaru pour mën a aussi lépp lu ci mën a am mën ko faj ci faj bu war ci wàllum doye di roño. Léegi nag su demee ba doye di roño bi chronique, dem li ñuy wax stade terminal, nga xam ne roño bi mënatul dara, lépp yàqu na, tamit yëpp fatt na, mënatul dara, mooy ñoo ñuy gis ñu manqué deret, ñuy fatt, ñuy newi.
Ñu mënatuñu, ñuy wokk seen yaram yi génne ay picc, mënatuñu naan, di wuccu, sonn lool. Loolu mooy li ñuy wax doyadi roño terminal, nga xam ne roño bi benn tame baaxatu ci. Loolu nag liñ koy fajee mooy li ñuy wax traitement de suppléance. Même ñun ñi docteurs yi nga xam ne dañuy faj war wàllu wérgum yaram, day am yeneen li ñuy jëfandiku, mënatul nekk garab bi kese, li ñuy tuddee dialyse. Dialyse nag ñaari façon am, nga xam ne dañ lay wëkk machine bi nga xam ne tubaab bi daf ko defar ci lu mel ni roño bi nga xam ne ay fil yu mel ni siddit yi nga nekkoon ci roño yuy segg, defal ci lu mel ni xol bu nekk ci biir pompe bi nga xam ne machine bi da koy tourner di xëcc deret bi jaar ci fil yi dem ci roño boobu noonu, rein artificiel bi am ay échange yi fay am, mu filtré ko, jël saleté bi ak poson bi, calculer machine bi nga xam ne mën nga ci def paramètre ndox bi nga xam ne poids bu nit ki waroon am ëpp na, nga tiire ndox boobu, tiire saleté bi. Am beneen bidon bu nekk ci suuf nga xam ne dañ ko def ferñeent yu bees yi nga xam ne yaram dina ko soxal, nga dugal ko, jaxase ko deret bi nga xam ne segg nañ ko ba pare, mu delluwaat ci malade bi. Loo ñuy wax hémodialyse, ñuy wax ne raxas deret. Beneen façon bi mooy bi nga xam ne dañ lay defal appareil ci biir bi. Ñun ñëpp xam nañ ci biir am na benn sër bi ñuy tuddee péritoine, mooy sëru graisse boobu. Boobu tamit am na ay siddit yu sew sewaan nga xam ne mën na segg comme roño lu muy segge. Ñu defal la fa ndox bi nga xam ne dafa am ferñeent yi war a dem ci biir deret bi, saleté bi nga xam ne moo nekkoon ci deret bi ñëw ci ndox bi, nga bàyyi ko fa mu nekk fa lu toll ni 4 waxtu. Après nga dindi, nga génne ko, dugalaat ndox bu bees. Boobu la ñuy wax dialyse péritonéale. Yu ci gën a bëri dañ koy jàngal nit ki mu koy defal boppam, waaye am na critères yu muy laaj. Xam ngeen ne xëy na dama ko fàtte signaler ci doye de roño, am na ñoo xam ne mën nañu am doye de roño, waaye dañuy continuer di tuur ndox, parce que roño bi dina segg, waaye ci wàllum segg saleté bi mën na filtrer, waaye segg saleté bi foofu la tëye. Fekkee segg saleté bi moo të, am nga doye di roño, waaye mu ngi tuur ndox, waaye ndox bi ngay tuur ndox bu weex tàll la, amul dara, génnewu saleté bi. Ñooñu lu ci gën a bëri dialyse péritonéale boobu lañ leen di defal, muy dialyse biir boobu. Aussi nga dëkk ci dëkkuwaay bi nga xam ne bu xaw a set la, ñuy wax terrasse bu ne doon zinc, du bëri poussière, parce que ñëpp xam nañ ne appareil bi ñu def ci biir moom su àndul ak cet bu war mun na la indil ay infection. Boobu nag ci ñi nga xam ne dañuy am activité mu gën ci leen lool. Ñi nga xam ne aussi dañuy faral dinañ ci ñëw yu mel ni transplantation, ñooñ ñooy gën a yombalee defal leen, parce que dañuy continuer seen tuur ndox boobu arrêté wul, parce que ñiy def dialyse machine bi su demee ba ñooñu seen tuur ndox day arrêté, li ñuy tuur ndox du am solo wala mënatuñ tuur ndox dara. Donc loolu mooy ñaari façon dialyse bi. Beneen bi mooy li ñuy wax transplantation rénale, mooy ñu maye la roño. Fekkee ci Sénégal maye roño dañ ko encadré, day doon sa mbokk bu jege, pap, yaay, doom, mag, rak, jabar, jëkkër. Donc ñuy wax ne parent premier degré, loi moo ko encadré. Il faut mu doon ki nga xam ne moo jël responsabilité ne moo nangu may la roño boobu. Il faut que mu doon li nga xam ne da ngeen di bokk groupe sanguin. Pour l'instant loolu la ñu commencé gum. Sànq maa ngi ko doon wax, Yàlla defal nañu ñaari roño, waaye Yàlla def ni ñaari roño yépp li ñuy liggéey, benn bi attan na ñaari liggéey yépp. Loolu moo tax nit ki am mën a am possibilité maye roñoom, defee benn bi nga xam ne dund ak moom ngiru dundam. Benn bi ngay roño maye aussi, nit ki mën a dund ak moom ngiru dundam. Donc dañuy saytu, xool say analyse, seeni analyse, xool seen groupe, xool ndax nit ki amul jàngoro bi nga xam ne mën na indi ëllëg, xool ki ñuy may tamit ndax suñ ko mayee feebar bu taxoon mu am roño bi, ja doye di roño bi, ndax du ñëwaat. Donc ay analyse yu bari nga xam ne dañuy gëstu ba xam ne lii nii dara mën na nekk, ñu doog la ko defal. Commencé nañ ko nag hôpital Dantec ak Ouakam bi nga xam ne ñoo associé, jot nañ transplanté ñeenti nit. Loolu suñ la ko defa demee ba defal la ko, dafa am garab bi ñu lay jox nga xam ne ñëpp xam nañ ne suñ dugalee sa cër bi nga xam ne bokkul woon sa cër, soldat yi da koy attaqué. Dañ lay jox garab bi nga xam ne day nelawal soldat yi pour que yaram bi mën a nangu roño boobu noonu, mu mën a dund ak yow te du la indil jafe-jafe.
Loolu nag day wane ne kon liy nelawal sa soldat, pon yeneen jàngoro dina la yomb, lu mel ni infection. Donc loolu moo tax tout le temps kooku dañuy faral di ko gëstu. Aussi dafa war di moytu yenn yi, di ko defal ay vaccination pour yenn infection, parce que ñu ci bëri ñuy am tey transplantation yooyu, infection yooyu ñoo leen di sonal. Donc mu doon li nga xam ne aussi nit ki dina mun a dundaat normal comme ku am amoon roñom bu normal, mais dafa war a ànd ak garab yu cher ñuy tuddee immunosuppresseurs yi nga xam ne da koy naan ngiru dundam, war a ànd ak moytandiku, mën a am aussi yenn complication yi, infection yeeg ñoom seen nga xam ne docteur bi war na chaque fois di ko gëstu, nit ki aussi war ko di ko moytu. Donc mu doon li nga xam ne aussi nekkul lu simple. Ci première année yi dañ lay suivre weer bu ne, après su demee amoo benn jafe-jafe, 3 weer gu ne mën a dem ba 6 weer gu ne ñu lay gëstu, di la gëstul garab yi ngay jël ndax doy na wala doyul. Donc ñetti façon yooyu, soo demee ba doy di roño bi chronique, ñetti façon faj boobu mu am pour doy di roño. Donc ngeen jégal ma rek, audio yi xaw na gudd, dem ko xaw a ramasser rek de façon résumée, yaatu lu ma xóotu lu ma yëpp. Defe naa jot naa wax lépp li nga xam ne mooy lan mooy roño, lan moo koy indi ak lan moo koy faj ak nan lañ koy moytu. Xëy na am na yenn yu des, dama leen di teewlu, fekkee am na laaj yi ngeen ci mën a yokk pour ma mën a yaatal. Waaye de façon résumée yi nga xam ne war naa ko mën a àggali fii ci groupe bi pour ñu mën ko jëfandikoo, lii la woon ci wàllum doy di roño. Donc seen Babacar Lo, lii la woon, ñoo ngi teewlu pour yenn yi ci leerul ñu mun ko leeral, wala yenn laaj yi nga xam ne nit ñi am nañ ko ñu mën ko mottali. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Jërëjëf docteur ci exposition bu am solo bi. Vocal yi bari na waaye bariwut, ndax benn bu ci ne njariñ mu ngi ci yoo xam ne nekkul ca moroom ja, te bu ci nit ki da ko war a xam ngir mën a fagaru, ndax fagaru kat moo gën faju. Dikkal nga ñu ci lan mooy roño, fu muy nekk ci doomu aadama, ak lan mooy rôlam, lan mooy njariñam ci biir doomu aadama, te mooy day raxas deretam la ca di salte salte ak posan, mu yóbbu ko ci tuurukaayu ndox ba, mu tuur ko ndox. Bis bi set mu am taxawaay bu toll ni 100 litre ak 80 ci deretam, mu di ko raxas. Di cër boo xam ne itam nit dana ci am ñaar, léeg-léeg benn bi dox bi ci des itam fonctionné wut. Doon nga ñu junj rek léegi ci biir wax ji loo xam ne ci question yi dana ci ñëw incha allah. Waaye docteur, dikkal nga ñu ci ne ma ne sa koy mayante, ndax benn bu ko ci nit amee mën naa doxal léppam, nit mën na koy may moroomam. Nga dikkal ñu itam ci li koy faral di gën di joxe si buru bi, surtout ci xale yi, waaye tamit garabu mbedd di setantal bu am solo nag, ndax buñ nee garabu mbedd ñu bari jàpp ne mooy garabu olof, waaye tudd nga ba ci garabu tubaab bi ngay jënd ci mbedd te docteur bindalu la ko, loolu mooy garabu mbedd. Moo garabu wolof bi ngay jël ci mbedd bi ngay jël te ki la koy jox xamul dosage bi, xamul itam effet bu mu def ci sa yaram lu koy mën a soppatniku. Garabu mbedd kon di lu yaatu ci garabu tubaab ak garabu mbedd yi. Tudd nga ñu léegi nag ñi nga xam ne dañuy faral di tox, dëkk bi mucc nañ ci alhamdulilah. Waaye itam kon poussière appareil bi ñu ngi koy monteel, junj nga ni ñu nekk ci barab boo xam ne day set te bu bëri poussière. Poussière moomu, poussière ndax day joxe feebar roño? Poussière moom itam ak saxaar, moo xam saxaru oto yi la, moo xam saxaar si ñuy wax cuuraay la bu ñuy taal, maanaam jëmmi saxaar bi nit ki nooyi ci biti ak poussière, ndax day joxe maladie boobu di roño wala? Docteur, mu mel ne kon naan am na solo ci ki mu dalagut, ngir ndox dafay dimbali itam roño bi, mooy naan bu bari. Mag ñi nga xam ne faral di mar itam ñuy góorgóorlu ci di naan, ndax mag lu ci bari du ajowoo am ndox. Waaye tamit ki nga xam ne dal na ko muy wattandiku naan ngir appareil boobu njariñ li mu amoon ci biiram nekkatu fa, kon la mu daan def lu koy def nekkatu fa. Moo tax kon ki mu dal am naanam daa war di gën a néew, lu mu gën a néew moo gën, waaye ki mu dalagut day faral di naan lu bari. Naan moom it day faral ñu wax naan naanu guddi baaxut. Naanu guddi ak naanu bëccëg ndax am na différence? Ndox moom ngay digle ñu di ko naan, ci ban waxtu la gënee? Naan guddi ak naan bëccëg, lan moo ci gën ci roño? Wala ñaari waxtu yëpp baax?
Jërëjëf sëñ Babacar Lo, résumé bi am na solo, aussi laaj bi am na solo. Waaw, wàllum poussière nag, soo gisee ma wax ko.
Mooy surtout ñi nga xam ne dañuy def dialyse bu nekk ci biir bi. Ñun ñëpp xam nañ ne poussière moom day ànd ak ay microbe, te nagam appareil boobu ci biir lañ koy def, te biir yombul ko infecté lool, surtout sër boobu ñu tuddee péritoine, te mu doon benn sër ñu faral di rendi xar yi dañ koy gis, mooy nga xam ne mooy ëmb butit yi, benn sër bu graisse ñu tuddee ko péritoine. Donc suñ defee dañu jàpp suñ defee appareil ci biir boobu, yenn poussière, yenn saleté yi, su amul set bu war, mën na indi microbe bu dugal ko ci biir bi. Te lépp li nga xam ne day indi infection ci biir bi, day tax échange boobu waroon am ci biir bi tàgga tembe. Donc du dialyse bi du efficace, te infection boobu su jàppee péritoine boobu, mën na jàpp butit yi, indi ci yaram bi yeneen jafe-jafe yu gën a garaaw. Donc poussière bi, c'est par rapport ak infection bi. Mais poussière moom du joxe jàngoro roño directement, mais mën na joxe jàngoro yi nga xam ne ci biir yaram bi mën na indil roño bi peut-être jafe-jafe. Poussière ak saxaar yi nga tudd, yu mu mën a sonal mooy ñi nga xam ne dañuy am feebar yuy jàpp nooyukaay, parce que poussière ak saxaar, ñëpp xam nañ ne ci nit ci nooyukaay bi lay jaar, muy suñu bakkan, dem ci bronche yi, dem ci xëtër gi. Ñi nga xam ne ci misaal ñi nga amee wàllu jafe-jafe asthme, ñooñ la gën a mën a sonal. Ñi nga xam ne ñi ngi war a am lu mel ni allergie, ñu wax ko sinusite, te ñu tuddee ko, xam na lañ koy tuddee ci olof, mais ci pël ñu tuddee ko yaaf. Sinusite mooy bul yooyu yi jàpp ci bakkan bi, ñooñ la mën a indil jafe-jafe. Waaye su la indilee feebar bi nga xam ne nag day indil jafe-jafe ci biir yaram bi, feebar boobu mën na law ba dem agsi ci roño yi. Waaye directement poussière wala saxaar moom directement du indil roño jafe-jafe. Waaye su jàppee cër ci biir yaram bi, xëtër gi, ba xëtër bi am répercussion ci xol bi, ba deret bi di ci am jafe-jafe, mën na dem ba walisaan ci roño bi. Waaye poussière ak saxaar moom, ñi amee allergie yu mel ni sinusite, yu mel ni asthme, ñooñu la gën a mën a indil jafe-jafe. Waaw, boobu tamit laaj bu am solo la. Mbirum naan moom, su fekkee ne nit ki amagul jafe-jafe jàngoro roño, baax na lool te amul waxtu ci fekkee ci wàllum roño bi. Maintenant nag dama koy dégg, ñun ñi sax dañ koy dégg, naan guddi baaxul. Xëy na ci yenn nit yi, xam nga soo nekkee mag, yenn jàngoro day ñëw, soit jàngoro xol bi wala jàngoro li ñuy wax prostate. Loolu day tax par exemple prostate, ndaa bi nga xam ne day mooy denc saw bi, dootul am capacité, parce que prostate bi nga xam ne mooy carrefour bi day yokk volume ba day wàññi capacité pour mën a téye saw bi. Donc soo naanee ndox ci guddi gi, roño yi suñu filtré saw bi, su demee mën na la yee guddi ngay jaabante lu bëri. Loolu inconvénient la bu tax peut-être ñuy wax ne nit yi ni moytu di naan guddi. Même yenn garab yi nga xam ne day tax ñuy tuur ndox, ñu tuddee ko Lasilix, dañ koy moytu ko joxe guddi. Yooyu pour yenn nit ñi. Ñeneen ñi nga xam ne dañuy suñ demee ba màgget aussi am yenn feebaru xol wala yenn tension, soo naanee guddi tëdd, fekkee da nga am tension, nga lekk li nga xam ne dafa am xorom. Ñu ñëpp xam nañ ne ndox day topp xorom. Moo tax ñi nga xam ne dañuy faral di lekk lu saf xorom, saa suñu paree rek dañuy naan ndox. So ma jox misaal rek, ku lekk gerte caaf ba pare, looy def mooy da ngay mar. Loolu lu ko waral mooy xorom gi. Donc soo naanee ndox guddi tëdd, mën a tax sa cër ndox bi taaju fa, xol bi du mën a pomper, parce que xol bi peut-être commencé na am jafe-jafe. Loolu su yàggee mën na la indil jafe-jafe. Xëy na ñu mel noonu moo tax ñuy wax ne ñu moytandiku naan ndox. Mais naan ndox moom, lu ci gën a bari, lu ci gën a baax mooy soo yeewoo suba gi nga naan ndox, parce que bu yeew yaa ngi song ay activité. Donc ndox boobu ngay naan, non seulement dina yee say cër, mais dina tax sa activité yooyu noonu aussi roño yi gën ci mën a farlu pour mën a segg. Mais ci wàllum ki nga xam ne yëgoo dara ci yaram, du prostate, du problème xol.
Waxtu boo naanee ndox du la indil benn jafe-jafe. Man de muy guddi muy bëccëg yépp damay naan. Mais nag ma jox la ci misaal ñu mel noonu, problème wàllum prostate bi, wàllum ñi nga xam ne ñoo màgget am commencé am feebar xol, gënul ñuy naan guddi ndox di tëdd. Waaw, pour yooyu noonu ma la expliquer. Beneen bi wàllum aussi ñi nga xam ne commencé nañ am doye di roño, tuur ndox bi matul, ñi nga xam ne am nañ doye di roño, donc loolu lu tax ñu leen di tere naan ndox bu bari mooy li ma la wax, ndox mooy segg roño, mooy segg ndox bi ñuy naan. Soo ci naanee lu bari fekkee segg roño bi doyul, dafa xaw a doye di, donc ndox boobu dina des ci cër, te su desee ci cër lu muy njëkk a attaqué mooy sa xëtër gi. Ñooñu mooy ñi nga xam ne soo ci boolee xol bi pompe bu muy pompe des na, mooy ñi nga xam ne ñooy yeewu fajar wala ci xaaju guddi ñuy am problème di fat, am na ñuy tuddee œdème aigu du poumon, mooy OAP. Loolu ñu am jàngoro roño ñu ci bëri xam nañ ko, parce que boobu moom fatt gu métti la bi nga xam ne da lay yóbbu diggante dund ak dee. Suñ la teelul branché machine pour génne ndox bi wala bindal la ay garab yu ñuy tuddee Lasilix pour mën a génne ndox bi ci yaram bi, mën na la indil jafe-jafe. Donc yooyu moo waral ñenn ñi ñu leen di moytuloo ñuy naan ndox guddi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi As-Samadiyya, ñu ngi ñëw di santaat bu baax docteur Sow, waaye di sant Serigne Babacar Lo. Ñu ngi teewlu ba nëga ni laaj yi ak tontu yi. Sëñ Babacar, laaj yi nga ci yokk am nañ solo lool. Yow moom toorkàlla wet gi nga féete moo tax kenn mën la cee wuutu, waaye docteur rek tontu yi leer na nañ, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Xam naa damay ubbi ëtt bi rek, bu ko defee mbokk yi koo xam ne am nga ab laaj te jokkoo woo ci ak sëñ Babacar nga mën koo dugg laajal ko sa bopp incha allah. Jërë ngeen jëfati docteur, ñu ngi lay sant bu baax nag. Sant gi ñu ngi koy def ci turi mbokki As-Samadiyya yëpp, waaye ci turu kilifa barab bi ñu ngi ñaan suñu borom defal la gudd fan ak wér ak réussite ci entreprise yëpp incha allah.
Jërëjëf docteur, jërëjëf sëñ maam Serigne. Kon groupe bi ubbeeku na. Docteur, xëy naanum ndox di da am solo, wax nga léegi ay njariñam. Dañuy yóbbu rek ci koor. Koor am na ñoo xam ne woor moo leen di boole di weeru koor, waaye am na ñoo xam ne dañuy faral di woor lu bari. Ñu gis ko woor ba waxtu dog jot, ñu ne naanal lu tàng njëkk ngay naan am ndox, wala naanal ak naan itam ndox mu tàng ak ndox mu sedd. Loolu sax naa dama ko ci laajaale, njëkk a naan googu ndox mu tàng ak mu sedd lan moo ci gën? Pas ndox mu tàng sax, waaye ndox mu seddut ak ndox mu sedd ci glace ban moo ci gën? Bu dee lu mel ne bu dul koor, boo xëyee suba kon jiital ndox ci sa biir am na njariñ, xamees na ko. Bu dee weeru koor ñu ne njëkk la naan lu tàng, café gu tàng wala dara. Ndax loolu waxi wolof la rek wala xam-xam la? Ki nelaw yeewu ñu ne njëkk naanu ndox mooy li gën ci moom. Ki woor ba ngoon jot ñu ne na naan lu tàng door cee teg, door naanu ndox daal. Ndax ni mu koy njëkkee ci bu yeewoo, ndax bu dee ci weeru koor it wala ku woor nii waru ngàtt nga rek njëkk naan am ndox mooy li gën ci moom wala? Docteur bi ñuy wax léegi ci wàllum roño itam, dikkal nga ñu ci ki ñaan alcool, sàngara wala bépp xeetu alcool bu mën a doon. Ngay wax ne foofu kon liy dikk mu koy raxas day ëpp ci deret ji, moo war a nit ki di tërëf ak di def yi fi commande. Waaw, alcool ndax dafa gaaw ci luy joxe roño wala roño ak rein itam, ndax dañ ci benn wala am na différence? Ndax dañuy dégg rein di dégg roño, te day mel ne day bari ñu koy jaawatle roño ak rein, ndax benn la wala day ñaar ñu wuute? Loolu la bëggoon naa ko ci xamal itam, mooy ndax alcool gum mën a doon, muy mandate gum mën a doon ak xeetu naan, ba ci sax boisson énergie yi nga xam ne ki da koy naan ngir yokk cawarteem, xeeti ay boisson énergie yu bari ak alcool ci boppam, ndax yooyu gaaw na ci day joxe rein wala, ak lan mooy différence rein ak roño?
Waaw, sëñ Babacar, laaj boobu tamit am na solo. Waaw, xam nga woor, am na ñoo xam ne dëgg la dañuy wax ne na njëkk naan lu tàng mu gën, mais gis nañ ne aussi dañuy lekk tàndarma, tàndarma lu saf suukar la. Lu waral loolu? Parce que soo yendoo woor ba ngoon, déjà lekkoo naanoo, mooy suukar bu nekkoon sa biir cër, muy roño geek ak tey ji rees gi ne ci yaram bi, ñoom ñooy wol.
Di recycler waat suukar bi. Donc suukar bi wàcc na, moo tax tey ñuy njëkk di lekk lu saf suukar pour remonter waat suukar bi. Waaye ci wàllum naan lu tàng li tamit lu am la, du question li ñuy wax noonu rek. Njëkk naan lu sedd baaxul, parce que lu ko waral, yow yaa ngi njëkk, yaa ngi woor bëccëg gi yépp, sa mbàq yi nekk ci biir bi ñu ngi nelaw loof, dara newu ci. Donc soo naanee lu sedd, ñëpp xam nañ ne lu sedd day glacé loo, day crampe loo. Donc mën na sa mbàq yooyu nekk ci biir bi, soo ci defee lu sedd da leen di crampe loo, mën na la indil crampe, sa biir bi di metti. Donc loolu moom du question, loolu science la. Loolu moo tax ñuy waral ñuy wax jiital lu tàng, parce que ñëpp xam nañ ne biir bu yendu suba ba ngoon, te ñëpp xam nañ ci biir yaram dafa tàng. Donc soo fa dugalee lu sedd, mën na tey jii nii sa mbàq yooyu noonu crampaloo leen, indi la li ñuy wax ay douleur, ay spasme. Donc nga jiital ci ndox bu tàng pour sa mbàq yi mën a yeew, mën a ànd ak aussi tàngooru biir bi, moo gën. Loolu moo tax ñuy wax jiital lu tàng moo gën, parce que ndox bu sedd boobu, mbàq bu yendoo nelaw dara dugg ci, nga dugal ci ndox bu sedd, mën na la indil ay biir bu metti, mën na la indil jafe-jafe. Donc loolu moom ci côté science, man loolu laa ci jàpp. Donc loolu maintenant, ku yeewu nag moom, xam nga aussi il faut ñu wax ko, ndox bu gën mooy bi nga xam ne tàngul waaye seddul lool tamit, parce que ci biir yaram dafa tàng jër. Ndox bu yem, parce que am na ñu bari sax ñu leen di tooñ ne ah yow sa biir bi dafa rëy, ne ndoxu glace bu muy naan la. Donc lu gën mooy ndox bu yem, waaye ndox bu sedd lool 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 aussi baaxul ci mbàq. Lu tàng lool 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 aussi baaxul. Lu gën moom mooy mu mën a am équilibre ci mbàq bi, mooy ndox bu yem, ba mu tàng lool waaye bu mu sedd lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa As-Samadiyya, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di ziyaare docteur, di ko jërëjëf bu baax, di ziyaare sëñ bi maam sëñ, ñoo ngi ziyaare sëñ Babacar la, jërëjëfati ci laaj. Man xam naa laaj bi ma doon laaj daal mooy ndax docteur, jërëjëf nag, leeral yi am na solo lool, waaye laaj bi ma ci teg daal mooy ndax lekk yi ñuy lekk lu mel ne ndawal wala lu niin ba ëpp, ndax yooyu dana yàq ree wala du ko yàq? Waaw, loolu daal laaj, ndax lekk yi ñuy lekk daal, ndax amu ci yoo xamante ne bi am na lu muy wàññi ree wala am na ci jara moytu ngir loolu, lu mel ne ndawal wala lu niin ba ëpp ak yu demee noonu yi ci aju daal, yooyu ndax am na ci loo xamante ne bi dana ko yàq wala déet, wala ndax am na ci dana ci am wàññit wala daal ndax loolu wàññiwu ci dara, jotewut ak ree yu yàqu dara. Ñoo ngi siyaar bu baax nag.
Waaw, sëñ Babacar, laaj bi am na solo lool. D'abord différence su rein ak roño. Rein ak roño lépp ci misaal même organe la ñuy désigner, mooy rein. Mais rein ci terme médical, su fekkee côté médecine la ñuy wax, rein la ñuy wax. Xam nga roño sax ñu ngi koy askane baatu wolof, mais français la. Waaye su fekkee ne li ñuy dagg ci ndawal, par exemple rein mi nga xam ne xar soo ko reyee, loolu roño nga koy tudde. Mais fekkee ci médecine, rein la ñuy wax. Mais ñaar baat yëpp même chose, même organe bi la ñuy signifier. Donc différence bi foofu kese la. Su fekkee ci terme médical yaa ngi wax ni ci nit ki fonctionnement physiologie bi, rein ngay wax. Su fekkee ne ab ndawal la, li nga xam ne par exemple xar bi ñu rendi, foofu roño la ñuy utiliser. Xam naa roño moom terme français bu yàgg la bi nga xam ne tubaab yi daan nañ ko utiliser, mais pour yàpp. Mais fekkee ci pour nit kuy dund la, rein la ñuy wax. Maintenant nag xam naa ne ci suñu baatu wolof yi foofu la ñun jël ba tudde ko roño, mais ci wàllum ndawal la ñuy faral di wax roño. Mais ñaari terme yëpp même organe la ñuy désigner, waaye sooy wax ci waxu médical, rein la ñuy wax. Donc loolu mooy laaj bi ma indi. Wàllum alcool nag, alcool fekkee ci deful directement, ma bamtuwaat ko. Donc alcool deful effet direct ci rein bi ba koy indil doyadi, waaye effet yu muy def ci nit ki, ci cëru nit ki, parce que nee naa soo ko naanee su ëppee da ngay waccu, parce que organisme day réagir, am ay réaction yi nga xam ne dafay def li ñuy tuddee corps cétonique, ngay wàccu. Wàccu boobu déjà dina la indi li ñuy wax déshydratation. Déshydratation mooy sa tension di wàccu, sa tension wàcc, nga am hypotension, deret bu waroon circuler roño yooyu mun ci jot mën a segg matul. Donc dina la indi li ñuy wax insuffisance rénale aiguë, doy di roño bu négandiku. Wala alcool boobu ngay naan mën na dem ba indil sa roño yi, yenn alcool yu fort yi dañuy indil sa muscle yi li ñuy wax rhabdomyolyse, mooy sa muscle yi mel ne lu wolu. Poson yooyu ci génn ci muscle bi day surchargé tamit segukaay roño yi, indil leen jafe-jafe, ñuy wax rhabdomyolyse. Beneen bi mooy que ne alcool aussi mën na indi aggravé ñi nga xam ne dañoo am tension, sa tension su yokko. Ñun ñëpp xam nañ ne tension bi nga xam ne dafa yéeg yenn yéeg yi, su yàggee day indi roño jafe-jafe. Beneen bi mooy fi nga xam ne jàngoro bu muy indi directement ci rees. Ñun ñëpp xam nañ ne alcool jàngoro rees lay indi, te rees ak roño ak xol yëpp nekk nañ ay organe noble yi nga xam ne seeni rôle, roño day segg ci wàllum ñam yi ñuy lekk, kii rees day segg ñam yi ñuy lekk, moom moo koy wol. Mu ngi mel ni machine dugub rek ci suñu biir cër. Donc su amee feebar, poson yooyu su ko mënatul wol, dindi ko def ko ci li nga xam ne ñun dañ koy tuur ginnaaw kër, poson yooyu day accumuler ci biir deret bi, mu indi roño bi jafe-jafe. Donc ci ni ma ko mën a résumer, alcool amul effet direct ci roño, waaye effet yi muy def ci biir yaram mooy indi ay retentissement bi ci roño ba indil ko li ñuy wax doye di roño.
Xam naa man moom li mooy sama question bu mujj rek, mooy li ñuy wax laurier, di ko baxal di naan wala ñu koy togg, ndax dafa am ay jafe-jafe yu mu indi ci wàllum rein. Même bu du laurier itam, yeneen xeeti xob yëpp rek yi ñuy jëfandikoo, ndax am na ci yoo xam ne mën naa indi jafe-jafe ci wàllum rein, ndax li ñuy faral déggee naan sunguf, sunguf moom xamees na ne dana koy waral, waaye xob ndax dafa am xob yoo xam ne indi jafe-jafe ci wàllum rein. Bi ci toppaate mooy ndoxum Tuubaa mii, mel na am ñu koy tudde wax ci wàllum rein, ndax daa am jafe-jafe yu muy jur ci wàllum rein, da koy yombalal wala daa am lu mu ciy joxe daal? Te bu dee amit lu ko waral ca ndoxum xorom si la wala ci ñàkk a ñàkk lu mu doon daal, luy sababu loolu?
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Elimane, laaj bi am na solo lool. Waaw, lekk yi ñuy lekk moom mooy yu niin yeeg yu saf xorom yeeg jimbo yeeg, defe naa jot nañ ko fi wax, am na lu muy indi ci yaram bi. C'est la même chose que alcool yi ñuy naan. Ñi nga xam ne surtout dañoo amee tension, déjà lekk yooyu day tax seen tension gën a yokk, te lépp li nga xam ne day tax tension bi yokk mu ngi def en danger ci roño bi. Tension bi nga xam ne dafa yëg lool te fajuñ ko faj bu war, su yàggee force mu indil roño bi jafe-jafe. Donc lekk yooyu nga xam ne kon day fax tax surtout ñi nga xam ne dañoo amee tension, seen tension yéeg, loolu baaxul ci roño bi tamit. Ñi nga xam ne amee wuñu tension, su yàggee, su ëppee yenn ëpp yi, yenn bouillon yi ñi xam ne ñuy faral di ko gis ak yenn yàpp yu bari graisse yi, nit ki mën na même su amuloon tension ëllëg mu indil la tension. Donc loolu moom dañuy wax nit ñi ñu moytu. Sànq bi may wax ci yi nga xam ne war nañ ko moytu pour moytu am jàngoro, di wax di yëngu, di dem xooli roño yi saa su ne, di moytu di naan naan bu doy. Xëy na sama xel daf ko fàtte, waaye bokk na ci aussi lekk-lekk gu sell. Te lekk-lekk gu sell mooy moytu lekk yi nga xam ne dafa saf xorom, saf ay jimbo, moytu yi nga xam ne dafay bëri graisse di niin. Donc lekk moom dafa war a sell, te lekk gu sell mooy moytu yooyu noonu nga xam ne xorom bu bëri bi mën nañu indil jafe-jafe ci suñuy cër, mën nañu indil jafe-jafe ci suñu tension surtout, ak lu niin li su jote ak deret bi day diisal deret bi, indi fattal ñu suñu siddit yi. Donc yooyu yëpp suñ ko mënee moytu mooy lu gën pour suñu wérgu yaram.
Lu mel ne tey hypothèque, maanaam xeet tawat yi nga xam ne dañu am ay ñàkk yu ñuy def nga da koy aar, ndax rein am na xeetu jumtukaay yu ñuy jëfandikoo, moo xam ñàkk la, moo xam lu mu doon daal ci wàllu médecine, loo xam ne dana koy aar di ko protéger, wala li koy aar lépp rek mooy tegtal yi ngay joxe, naanum ndox ak xeet yooyu la, wala am na ay ñàkk yoo xam ne day aar sa rein?
Waaw.
Sëñ Babacar, maa ngi rafetlu laaj bi. Waaw, laurier nag, même ñun ñi docteurs yi dañu koy wax, ñuy wax laurier, parfois ñu ne laaj, parfois nga dégg moringa. Donc yenn plante yi nga xam ne dëgg la naam, xëy na soo demee ci article scientifique yi wala gëstu wala études yi nga xam ne wane nañ ko, néew na lool, waaye dañuy reconnaître na am na ay effets bénéfiques ci wàllum wérgu yaram, parce que laurier boobu déjà day tax, day bokk na ci luy yombal digestion, mooy di wàññi ballonnement biir bi, sa digestion yomb, laurier dina ko def. Am na aussi ay effets bénéfiques ñu wax ne anti inflammatoire, mooy yenn cër yi nga xam ne mën na la indi parfois métti métti. Dañuy wax ne day raxas comme antiseptique nu muy def. Donc yooyu liir nañ ko sur le plan scientifique ci composition nga xam ne laurier am na effet bénéfique yooyu ci wér-gu yaram. Waaye nag amul aussi études yi nga xam ne def nañ ko pour mën a natt ne telle dose bii nii laurier, comme garab bi nga xam ne day faj, ne telle dose bi laurier lii la ci mën a def wala lii la ci. Mais dañuy reconnaître na muy laurier comme suñu yenn garab yi, yenn suñu yenn lekk yi nga xam ne ñuy wax ne noo baax na, soo ko lekkee oyof na, da ngay, c'est la même chose, muy laurier, muy laaj, muy moringa yi ñuy dégg, yooyu yëpp ay plantes yi nga xam ne am nañ ay effet bénéfique ci wér-gu yaram. Loolu dañ koy confirmer. Maintenant ndax est-ce que ay études yi nga xam ne day wane ne lii la ciy def wala lii la ciy def, xam naa ci seeni composition chimique rek la ñuy xool pour gis ne am na ay effets yi nga xam ne effet bénéfique yi muy def ci yaram, te loolu dam koy confirmer. Beneen bi, wàllum ndox, ñu ngi wax, yaa ngi wax ndoxu Tuuba, waaye man damay wax ndox bu sellu rek bu mu munti doon. Xëy na ñuy wax ndoxu Tuuba par rapport ak composition bi, am ñu ci laam-laame ne nekkul lu ñuy wax eau potable, parce que gis nañ ne ci analyse yi ñuy def, ndox bu bëri calcaire la, ndox bi nga xam ne dafay am plomb. Xëy na sax suñ doon xool yenn microbe bi, xëy na mën naa am ñuy gis ci peut-être. Mais damay wax ci façon générale, ndox moom, bépp ndox bi ñuy naan te sellul mën na indil roño jafe-jafe. Ndox bi nga xam ne dafa am microbe mën na indi infection yi ñuy wax pyélonéphrite, parce que ci ndox boobu ngay naan mu koy segg def ko kii, microbe boobu mën na dugg ci tuyau, ci tame yooyu sawukaay yi, def infection. Su bëree calcaire, li ñuy wax calcul rénaux, mooy bi ma doon cité sànq, yenn tuyau yi, yenn doom yi xeer yi koy fatt, calcaire bu bëri yi nekk ci ndox moo koy indi. Su bëree yenn métaux lourds yi, sànq tudd naa fi plomb, am na ci yoo xam ne yi ñuy wax ay plomb, ay arsenic, ay cadmium, mercure, yooyu yëpp nga xam ne day nekk ci ndox. Dose bi su ci ëppee te roño bi dem, parce que nee naa dëgg la, roño day segg saleté, segg déchets yi, waaye su ci ëppee rek, su ëppee ci yaram bi rek, su demee ba surchargé, du mën segg yëpp, am lu ci des. Lu ci des nag su fattee sidit yi wala jàpp sidit yi, mun na ko indil jafe-jafe, indil ko doy di roño. Donc effectivement ndox bu nga xam ne tey jii nii set gi des na, wala tey jii nii potabilité bi des na lool, mën na indi jafe-jafe roño, mën na indi doy di roño. Donc yenn ndox yi ngay gis suñ leen naanee, muy ñi nga xam ne dañuy faral di wax ne biir yi daw yi, biir buy daw boobu déjà day indi li ñuy wax déshydratation, te nee naa lépp luy wàññi deret ak lépp luy wàññi ndox ci yaram mën na indi roño jafe-jafe. Donc ndox bu sellul moom tamit baaxul ci roño. Nañ ko ba ndox yi ñuy defee dialyse, dañ koy def ay appareil yu bari yi nga xam ne day segg, seggaat ko, seggaat ko, seggaat ko ba mu daan ndox li ñuy wax ndox ultra pur. Kuy def dialyse, machine dialyse, pour sa dialyse mën a efficace, gën na ci baax yow sa ndox bi nga xam ne dañ koy traité, bi nga xam ne mooy dem ci malade yi. Bañ nañ ko ba ñu ne 3, 6 weer gune wala at gune, il faut nga dem analyse ndox bi, xool ferñeent yi fa nekk, xool ndax amul ay microbe. Loolu noonu li ñuy wax surveillance.
eau de dialyse, c'est la même chose. Ndox bi ñu war a naan tamit, nga xam ne ñu ngi koy jaarale ci tuyau yi, war na am muy seen eau lu munti doon, war na am vraiment yenn mesures yi nga xam ne pour ñu xam potabilité bi mu toll. Xëy na nag ñii di wax ndox Touba ci préoccupation boobu la ñu am: est-ce que ànd nag norme yu war? Est-ce que analyse bi mu ngi jaar yoon? Su jaar yoon, àndul norme yu war, nañ jàpp ne mën na indi problème de santé publique, mën na indi problème jafe-jafe roño yooyu noonu.
Ñoo ngi ziarwaat bu baax, di jërëjëfal docteur, di jërëjëfal ñëpp. Xam naa ñëw ci suñu laaj bu mujj. Waaw, man bi ma bëggoon a laajaat daal mooy laaj mujj mooy lu mel ne effet secondaire yi am ci garab yi, ndax comme ñun moom ci biir réew mi dañuy tànqante garab. Léeg-léeg da ngay gis garab goo xam ne da nga koy am tànq ma ci wala mu baax ci yow, nga jox ma ko, nga digal ma ko, ma jënd ko. Te ba fa ne léeg-léeg it comme noonu nga ko waxee, muy jënd ci mbedd yi, mu mel ne nag xam nga gis léeg-léeg garab dañ ko limal effet secondaire yoo xam ne lu mel ne antibiotique yeeg ak yeneen ak yeneen. Ndax effet secondaire yooyu dañ ci lim ba limaale ci ne mën naa yàq ree, mën naa def lii, mën na maanaam day bari lool daal liñ ciy lim. Loolu nag ndax léegi ma nuñ koy moytoo daal, nuñ koy moytoo, ndax loolu bokk na ci li koy sabab, wala ndax nit ki mënees na ko, mën na ko jëlee ci garab yooyu wala déet? Maanaam ndax léeg-léegi dara da lay metti, nga ñu bind la garab, nga di ko jëfandikoo, xëy na nga jël ci lépp wala nga doo xam, doo ko yemale fi nga ko war a yemale daal. Ba ci ñun ñi nga xam ne sax moom dañoo kii, dañuy fekk garab goo xam day baax ci nit, dañuy jël ko ñun itam, te fekk effet secondaire yooyu bu mel ne danaa gis daal buñ koy lim, boo liiree kii bi daal danañ ci lim lu bare bare loo xam ne maanaam lu yàq ne da cay bokkaale. Ndax loolu tam ndax am dana koy faral di joxe wala ndax loolu amu ci benn effet? Ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan nag Yàlla mu yokk la bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Waaw, loolu laaj bu am solo la. Xam nga sànq bi may joxe xëy na cause roño yi, dam ci waroon boole lépp, bépp jàngoro buy laal ci yaram nit ki, suñ ko fajul mu law, mujjanteel bi ci roño bi la. Donc yenn feebaru grippe yi ñuy am, muy corona, muy hépatite B, biñ ci fajul faj bu baax, su lawee lu mu yàgg-yàgg mën na dem ba laal roño. Donc ñàkk yooyu yëpp suñ ko defee, Yàlla muccal la ci feebar yooyu, ba ci tuberculose, Yàlla dina la musal ci roño. Xëy na ñàkk boobu nekkul li nga xam ne day aar roño bi directement, waaye dina faagaagal feebar bi nga xam ne xëy na suñ ko fagarul woon, su duggee sa yaram mën na indi roño bi jafe-jafe. Mais ñàkk bi nga xam ne day aar roño bi kese kese directement, loolu moom gisaguñ ko. Mais gis nañ ay ñàkk yi nga xam ne dina aar jàngoro yi nga xam ne su ko aarul woon, xëy na su duggee sa cër mën na dem balaa roño bi indil leen jafe-jafe. Beneen bi mooy ñi nga xam ne dañ leen di waral faral di may roño yi def greffe rénale. Ñooñu nee nañ dañuy leen di jox garab yi nga xam ne day tax seen soldaaru yaram yi dañuy nelaw, ñuy wax dañuy am li ñuy wax immunosuppression. Ñooñu faral nañ ñun di leen defal ay vaccin yenn jàngoro yi, yenn vaccin hépatite, vaccin pneumocoque, pour que infection yooyu bari dugg seen cër, parce que su duggee ci seen cër da leen di gën a loofal te day teel a dem jàpp roño bi. Donc su weesoo yooyu moom, gisuma roño, gisuma ñàkk bi nga xam ne dañ koy def pour mu aar roño bi ci doyati. Mais ñàkk yi ñuy def pour mu aar la ci yeneen jàngoro yi nga xam ne mu bañ la dugg bay mën a jot roño bi, yooyu am na, comme ni ma la cité, yu mel ni pneumo, yu mel ni vaccin hépatite yooyu. Donc yooyu yëpp dañ koy kii, parce que infection yu bari yi jàpp cër, su lawee ci yaram bi tamit mën na jàppale roño bi.
Docteur, bu ñu nee dialyse nag, xel dem ci ñim dal, waaye itam bu ñu nee dialyse it xel dem ci dëkk bu sell bi di Touba ngeen koy faje, centre de dialyse yi, ak itam ñi amee maladie bi. Parfois nga dégg ci itam lu xaw a triste, te mooy am na ñuy rang, te rang bi weesu du dul xaar am ko faatu ñu jox ko place am. Parfois itam nit faatu, ñuy xool ñi sësoon ci rang bi, ngay woote laaj koo xam dañ lay wax ne la wàcc na bu yàgg. Niiwuk ak barik ñi nga xam ne dañ koy war di def dialyse boobu ci dëkk bu toll ni Touba ak ni mu toll ak population bi ak ñi mu fi dal, ndax jumtukaay yi mu ngi yokk ci centre yi, appareil itam ba ñi mu dal ak ñi muy dali, ndax luy yokku la te Yàlla ba muy wàññi ko, ndax wàññi ko mooy faatu, ndax maladie chronique la, du luy wér.
Waaye ndax jafe-jafe yi nga xam ne ñi amee woon maladie dialyse ñu ngi ko doon dund ci appareil yi ak manqué gum daan manqué ak néew gu mu néew ci ñim dal, ndax ay saafara am na ci wala ba tey rek la woon woon ni ko wut?
Macha Allah, gis nañ ñàkk boo xam ne day aar jàngoro yi nga xam ne bu tàbbee ci yaram mën naa joxe wala boog mën naa yàq rein bi te mooy roño bi. Ndax ci biir kàddu yi léegi leerloon nga ci ñi nga xam dañoo amee tension ak diabète, mënuñu dund mu daanaka 50 amuñu problème roño. Kon nag aar jàngoro yooyu ci nit ki ba du ko dal bokk na ci liy aar rein yi wala boog roño bi ba du am jafeñ-jafeñ. Macha Allah, tontu yi leer na te it am na solo te mbokk yaa ngi koy teewlu te ñu ngi ci jariñu.
Waaw, sëñ Aliman, sa laaj bi am na solo lool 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 lool. Xam nga sànq bi ma koy wax, garab moom bokk na ci cause principale doy di roño, surtout tubaab yi ñu nekk nag, muy garabu mbedd, muy bu wolof bi ak bu tubaab yi ñuy jaay ci cantine yeeg jaay ci marché yi. Xam nga garab boo munti naan, lu ci gën a bëri roño moo koy segg. Nee na roño moo koy segg, génnee li nga xam ne yaram bi soxlawu ko, def ko ci tuuru ndox mi. Donc soo naanee bi nga xam ne nag déchet bi dafay bëri wala dose bi dafay accumuler foofu, parce que lépp li nga xam ne dafay tax roño bi liggéey bi bëri wala mu accumuler, am lu ko ci rëcc rek, mën na ko indil jafe-jafe wala mën na fatt yenn ci tame yi mu yor. Ci 1 million tame yi mu yor, am na ci yoo xam ne mën na ko fatt wala defal ko benn genre inflammation ci siddit yu sew yooyu. Moo tax même ñun ñii ci këru faju docteur yi, am na ci ñoo xam ne ñu ngi bindal, soo bindalee nit ki nga xam ne garab bi nga xam ne méngoowul ak moom. Ma jox la benn exemple rek. Ñu bari dañuy dem ci yenn poste santé yi wala ci yenn këru fajkatu docteur yi, ñu bindal garab bi nga xam ne benn màgget bi nga xam ne àndul ak cëram. Soo ko bindalee garab buy tax muy tuur ndox lu bari te moom déjà dafa manqué ndox, nga booleel ko ci garabu ndigg bi ñuy tuddee ibuprofène, nga xam ne ibuprofène boobu noonu day tax siddit yi loof ci biir roño, parce que anti inflammatoire non stéroïdien, muy nga bindal ko Lasilix muy tuur ndox. Loolu mooy yaa ngi poson roño yi, siddit yi nekk ci biir roño yi. Yaa ngi mel ni ku toog yor sa benn jardin wala sa benn kii ni rooso yoo ko, ngay béy rek, mel ni kuy ruuj. Bactérie boobu nga xam ne nit ñi, damay gis nit yu bari di ko faral di ko jël naan mooy raxas sama biir ak dafa baax ak antibiotique bi nga xam ne moom moo mooy faj. Bactérie boobu, ñun ñii docteur, suñ ko bindalee nit, dañ koy wax ne bul weesu benn comprimé bés bu ne. Nga gis ñi nga xam ne dañuy naan ñaari suba, ñaari ngoon, te bactérie boobu gisuma lu ko gën a nekk poson ci roño, ci sidditu roño. Donc loolu moom, même docteur bi bind ordonnance, bala ngay bindal nit ki ordonnance, war nga ko gis wala nga xam ko, saytu tension, saytu cëram, xool ko ci deram, xool ko ndax manqué wul ndox, natt ko ba xam ne garab bii nii ndax méngoo na ak moom wala méngul ak moom. Ñu moytu man de garab bi moo ma fajoon, xaaral ma jox la ko, wala bii moo wàcce woon sama tension, xaaral ma jox la ko, parce que garab tension dafa bëri façon te kenn ku ne ak garabam. Donc loolu moom dem ci attirer attention nit ñi, ñu moytu di ko def parce que mën nañu indil jafe-jafe. Garab bi nga xam ne joxe nañ ko ci nu mu wareewul wala bindal nañ ko nit ki ci nu mu wareewul, moo garabu cosaan sunguf yi ñuy ak reen yi ñuy jaay ci mbedd bi moo yem ci roño, te bokk na ci lu ñuy indil jafe-jafe ñun waa Touba ci bëri. Donc suñ ko mënee moytu mooy lu gën. Waaw, seen Babacar, laaj bi ci dialyse am na solo. Damay may sax xëy na sànq bi may nuyu dama fàtte sama mbokk fajkat yi. Nga may ma ma nuyu suñu kilifa yi nekk ci bërëbu fajukaay yi. D'abord ma ciy jiital docteur Mouhamadou Moustapha Souran, di ci jiital docteur Ndeye Maguette nga xam ne moom laa waroon jiital sànq, nga xam ne moo toogal ministère de la santé ci Touba, nekk médecin chef district bu Touba. Di nuyu sama directrice docteur Binte Jabel Ba Mbacke, di nuyu directeur Matlabul Fawzeyni Massamba Coro Sall, waaye di nuyu docteur Lo nga xam ne moo nekkoon foofu. Ñoo ñëpp liggéey na ak ñoom, ñu nekk samay kilifa, taxaw taxawaay wér gu yaram nu muy demee ci kanam Touba. Waaye di nuyu sama mbokk docteur fajkat yi nekk yépp ci Touba, sama mbokk néphrologue yi, docteur Samba Niang, Cardiologue yeeg ñoom docteur Mbaye, ñoom docteur Isaka, ñëpp ñi nekk ci centre santé yeeg ñëpp, vraiment ci seen góorgóorlu ci taxaw askanu Touba. Li nga wax ni nag lu am solo la, te dund boobu ñu ñëpp ñoo koy dund. Foofu damay jaar remercier ñi nga xam ne ñu ngi taxaw ñi nga xam ne ñu ngi feebaru roño. Dama ci jiital suñu xalif nga xam ne seen Muntaxa Mbàkke, ñëpp xam nañ taxawaayam ci centre dialyse yi ak alal bu mu ci def. Seen Amsatu Mbàkke nga xam ne ñun centre dialyse bu ñu nekk ni lépp mbébétam la. Waaye di nuyu seen Abdoulahad Mbàkke, borom clinique mix bu Abdoulahad Mbàkke, nga xam ne moom tamit taxawaayam ci centre dialyse bi ñu nekk. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi taxaw malade yi tamit, seen Moustapha Jaxate ci président Assir Touba ci taxawaayam social maladie, ñoom Serigne Modou Bey ñii ak képp ki ma limul nga xam ne yaa ngi taxaw maladie. Ñii xam nañ vraiment jàngoro roño bi lu mu def ci Touba, parce que dañ leen di gis, dañuy indi, dañuy daw ci social wi taxaw maladie. Te mu doon ñun ñëpp xam nañ ne lu ko waral nag, Touba déjà dëkk bu mag la, après Dakar Touba la. Ba pare ñu nekk ci dëkk bi nga xam ne nit yi xëy na ñenn ñi duñu teel a jóg, parce que nee naa jàngoro roño moom soo teelul ñëw rek, su àggee ci yenn yi, su tollee ci dialyse, jafe-jafe bu rëy. Dialyse nag ni nga ko waxee noonu la, place yi néew na, xëy na sax avant la ginoon métti, parce que bu muy door a commencé Fawzeyni kese amoon am ñetti juróom-ñaari machine, ba centre Ndaamaatu bi taxaw, seen Amsatu Mbàkke def ci lu am solo, docteur Moustapha Souran taxawal ko def ci liggéey bu am solo, directrice docteur Binta Jabel Mbàkke aussi am ñëw continuer ko ba tey jii nii ci ndimbalu seen Abdoulahat Mbàkke, Abdoulahat Fay, muy continuer foofu tamit di taxaw ay malade ba yegg ci yenn nombre yi. Xëy na tey macha Allah ñu ci bëri ñu fay faju. Côté Fawzeyni tam gis nañ xalif bi lu mu ci def, ñoom seen Moustapha Jaxate, ba centre bu mag, jàpp naa ne moo gën a mag fii ci Sénégal taxaw. Donc métti na lool, waaye loolu noonu déjà ba ci centre Cheikhul Khadim bii nga xam ne tijji na, jàpp naa ne su amul woon dina gën a métti, parce que lu métti la ku ci am place, machine boobu moo lay dundal, nga war fa dem lu mu bon bon ñaari yoon par semaine. Su xasee fees da ngay bindu ci liste, xaar ku able, ku dem feneen wala ku dem ñu may ko roño wala mu dem extérieur wala Yàlla def lu gën ci moom, nga doog a am place. Xam nga ne loolu métti na. Waaye tamit ñu am ay système yi nga xam ne yenn bés yi nga xam ne malade dañuy absenté, ñu fay may ñi nga xam ne amaguñu place. Te ñoo gis nañ ci ñu ci bëri ci may boobu ñuy wërante diggante Ndaamaatu, Fawzeyni ba Jurbel, loolu tax ñu mën a yàgg ci liste yi ba mën a am place ci ñu ci bëri. Donc loolu tamit sant Yàlla bu baax la. Mais problème bi moom déjà dialyse prise faj bi dafa moyen yu bëri la laaj. Donc dialyse, balaa audio bi gudd, ay moyens yu bëri, parce que su weesoo am place boobu ngay dem ñu lay brancher machine, ferñeent yooyu noonu nga xam ne roño mu ngi ko doon jouer, yuy tax tension bi normal, luy tax deret bi normal, ñu war ko def ay piqûres yi ngay jël, luy tax yenn ferñeent yi nga am yu mel ni calcium, yooyu yëpp ay garab yi ñu lay defal pour et que malade bi moo koy supporter boppam. Parce que yow nga daan faju feneen, fay ay analyse ba lépp loo amoon nga def ko ci sa faj ba amatoo dara. Donc loolu jafe-jafe la. Déjà nga war a dem chaque jour, sa dox demeetul noonu, nga war a jël taxi foo dëkkee fu sori, nga war dem foofu ñetti yoon ci semaine. Loolu déjà ñu ci bëri nekkul lu yomb, même ku am alal, waxuma la nag ñi nga xam ne ñu ci bëri ñi muy daal ñu amul alal. Moo tax social boobu ñuy def ci maladie tamit lu am solo. Moo tax aussi ñu man ma xam naa ne instant bii nii maa ngi nekk bitim réew di jàng ci wàllum transplantation bi pour yokk ci xam-xam bi. Ñu war a yokk yeneen pexe yi, ñu bañ a yem ci dialyse machine yi rek, ñu war a yokk dialyse biir yi pour que Ñi nga xam ne dañuy nekk ci liste yi, ñi nga xam ne mën nañ def dialyse biir bi, mooy dialyse péritonéale, mën ko def. Waaye ñu fexe ba transplantation bi tamit ñu góorgóorlu mu commencé Touba. Xëy na loolu ci en tout cas ñu ngi yokk suñu xam-xam ci loolu, te jàpp nañ ci at yi di ñëw dinañ ko mën a di def foofu pour que ñenn ñi nga xam ne am nañ moyen wala am nañ possibilité def ko, ñu def ko. Loolu solution bi loolu kese la, mooy diversifier: ñi war a def machine bi def ko, ñi war a def biir bi def ko, ñi war a am transplantation am ko. Loolu dina tax ñi nga xam ne ñoo ngi egg ci stade terminal bi nekk ci liste bi mu wàññeeku lool. Waaye centre yi moom, même su bëree, suñ jëloon hôpitaux yépp transformé ko ay centre tamit, dina fees. Te ñi xas am place, dañuy ñaan Yàlla ñu fees seen place, mën a dund ci place yi ba mu ay ati at. Luy wàññi mbir bi mooy boole ay stratégie yu bari, di dépister, di def prévention, di sensibiliser comme ni ñuy waxtaanee ci groupe bi, fexe nit ñi ñuy ñëw. Man incha Allah sama ñibbisee bëgg naa lëkkaloo ak centre de santé yi pour ñuy def ay point de sensibilisation, di woo nit ñi, di leen defal ay dépistage, nga xam ne ay calendrier yu régulier lañ koy def ak waa district, di def ay dépistage pour nit ñi, ñenn ñi nga xam ne ñu ngi teel a gis, ñu teel leen faj, teel leen toppatoo pour ñu bañ a àgg ci stade dialyse. Mais ñu yokk ci yeneen techniques yi yu mel ni dialyse biir yi, dialyse péritonéale, yu mel ni transplantation rénale, ñu fexe yokk ko ci Touba, mu bañ a doon dialyse machine bi kese. Defe naa pexe yooyu daal suñ ko defee, ñenn ñi nga xam ne ñu ngi àgg stade boobu noonu dina wàññeeku bu baax a baax. Prise en charge aussi dina gën a yaatu, mais surtout surtout ñuy insister ci prévention bi, ñuy sensibiliser, di dem di dépister wu pour teel a ñu teel a fagaru, pour ñu teel leen jël en charge.
Jërëjëf docteur, waaye itam jërëjëf mbooleem kuy jàpp ak di jàppale ñi amee maladie dialyse. Bari nañu tëdd fee ca penkub jumaa ji ak ci Baqiya ak fu bari ci armée yi ci dëkk bi, te tawat ji di dialyse moo leen fa yóbbu. Ku ko am ku ne war ngaa góorgóorlu ci luñ lay wax ne la mooy tax nga mën koo sàmm diirub li ngay dund, di dund ak moom ci jàmm. Dépistage di farata, du sax sunna, ngir teel koo xam mën naa tax ñu teel laa faj ba du yegg ci appareil bi yàqu. Ku ko ñàkk nag da nga booleeg ñàkk lu bari, dootoo lekk la la sopp, dootoo naan la la sopp, dootoo naanat sax daanaka, ndax ndox daanaka bokk na ci yim gën a bañ daanaka, wala boo ci jël itam lu néew lay doon. Centre yi néewoon na, tey mu ngi tàmbalee bari. Social bi itam ñi ko amee di ko yittewoo, seen transport ak lenn ci seeni garab ak lenn ci seenum paju lañ cay fay, te muy luy sax li fekk yaa ngi dund, du ngeen tàggoo xanaa ndare ñu may la ko nga def opération bi. Kon mbokk yi, nañuy bàyyi xel bu baax li ñu suñu bokki fajkat yi di wax. Mbokk yi, nañuy teewlu bu baax jotaay yi, am na solo. Loo xam ne boo ko ñàkkee am ko yombatu la, te rôle bi muy suyee ci sa yaram moo lay jàmmal, moo lay féexal, moo lay wéral, moo lay kàttanal. Boo ko ñàkkee ñàkk yooyu yëpp, ndax semaine bu ne nga war a dem l'hôpital diirub ñetti yoon par semaine, ak foo mën di dëkk, ak hôpital bu ak wala centre jël foo mën a nekk. Loolu distance la, temps la, moyen la, dépense la. Distance la, temps la, moyen la, dépense la itam. Semaine bu ne machine yooyu moo lay dundal. Touba li muy rëy rëy amoon ci juróom-ñaar képp muy janatu. Centre de dialyse ubbi na ci hôpitalu Ndaamaatu, ubbi na ci hôpital Cheikhul Khadim ak barab yu bari, waaye li muy ñur ñur lu bari itam doyut ngir ñi mu dal. Tawat ji nag ñi mu dal ñépp judduwaale wuñ ko, daf leen a dàpp, dañoo xëy rek mu dal leen. Ñi ñuy dégg ak ñiy diglu yàlla nañ ci mucc, waaye kenn ku nekk ñu mën ngaa xëy bokk ci ñi ca bokk. Te ku mu dal ci ñun itam ak ku mën a doon, fa ñooñu yaakaar dem faju képp fa nga yaakaar dem faju jee. Kon ñi ko Yàlla man loo ak ñi ko man nañuy bàyyi xel ñi ko mën a gut te tawat ji mu dal seen kaw. Ministre de la santé tudd nga ko léegi, docteur Ndeye Maguette, ak mbooleem ñi nga xam ne rek acteur lañ ci war a gën a taxawu nit ñi ci domaine bii, ndax xam-xam bi kat yi ngeen koy sàkku ji di ko ami di ko wuti itam ba jamono bi yàgg ci France ngir gën a xóotal sa xam-xam, rawat na anam gi ñu mën a taxawoo kii mu dal, mu mën di jëfandikoo leneen lu bokkut ak appareil yi, waaye ñu am yeneen i pexe. Pexe yooyu di lu am solo, waaye xam-xam bi rek ngeen mën a am, waaye jumtukaay yi nag lu fi war a am la doon.
Te li fi am lu mu nuru nuru lu bari, li mu dal ëpp na ko. Kon tawat la joo xam ne ñi koy dund ñu ngi dund lu metti, ndax lu metti la moom jàngoro jooju. Ko tegtal yi nga xam ne suñu waykat docteur ñi ñu koy jox, naanum ndox lu bari, di jëfandikoo ñam bu sell, wattandiku itamit ñi wattandikuloo du sut na waaye farata la. Docteur, bég nañ, sant nañ, gërëm nañ ci turu Sëriñ Abdul Samad moom Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne day sonn lool, yittewoo lool wér-gu-yaramuk ak jàmmi taalibe yi, ndax mooy jàmmi boppam, ndax ku ci sa bopp di metti boppam metti, te ku ci amutub dal doo ko dalal, ndax yaakaar la. Kon jotaay yi mu di ko def ngir prévention, ngir ñu koy bàyyi xel, ngir mën di wattandiku. Indi fi way fajkat yi rek ñuy wax rek di sànni, déedéet, day bëgg li ñuy wax ñu di ko déglu, di ko dégg, di ko jàpp ngir ñu mën a mucc, ndax fagaru moo gën faju. Docteur, kon xam naa une heure de temps rek lañ waxoon, waaye solo si li ñuy waxtaane tax na jotaay bi dem na ba def 2 waxtu ak 10 ci ay minutes, waaye lépp di njariñ, lépp di solo itam. Jërëjëf sëñ Abdou Samad, jërëjëf docteur. Kon ñu bàyyi la rek nga def say commentaire ak looy tàggatoo mbokk yi ak loolu ñu gën a dénkaat, gën leen ko bàyyi loowaat xel ci maladie bi nga xam ne siiw na, déggees na ko, li koy joxe itam bari na, waaye li ci tax a mucc itam bari na. Ndaka la ñuy def rek ba suñu borom gën ñu ci musal, waaye ñu jaare ko ci sabab yi te mooy wattandiku di fagaru, ndax fagaru moo gën faju.
Waaw, sëñ Babacar, jërëjëf ci synthèse bi. Defe naa def nga synthèse bi yëpp. Comme dañuy tàggatoo, dañ may may rek ma sant kilifa kër gi di seen Abdou Samad Mbacke, di koy ñaanal Yàlla na fi yàgg lool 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 ci taxawaayam ci yoon bi, surtout ñun ñi nekk ci kër docteur yi, nekk fajkat. Vraiment lum ñuy defal, Yàlla rek moo ko mën a fay, Yàlla na ko Yàlla fay, parce que lii nii ñun ñoo ko war a taxawee, waaye moom tey jii nii taxaw na taxawaay dañuy wax ministère de la santé. Defe naa ministre de la santé Touba tey et de la prévention mën nañ ko jébbal. Wax dëgg Yàlla, ci activité am yëpp, ci barab yi muy taxawal yëpp, boole jox na ci santé cër bi nga xam ne cër bu mot lool lool lool, surtout nag lii nii, parce que lépp loo gis, defe naa tubaab bi ak olof bi yëpp wax nañ ko, fagaru moo gën faju. Donc waxtaani wérgu yaram yu mu def ci barab yi, barabam yi, nit yi di ko teewlu. Ñun de ci suñu bureau yi ay 20 nit ak ay 30 nit lu mu bëri bëri la ñuy consulter par jour, waaye moom ay millions yu millions nit tey jii nii lay consulter à travers sensibilisation yu muy def ci barab yi, te nit yi di ko teewlu. Donc ñu ngi koy ñaanal, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaay bi, ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla bàyyi fii suñu kanam ba mu yàgg lool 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 lool, Yàlla dëgëral ay cëram, may ko wér te tal ci taxawaay bi mu taxaw yoon wi. Bëgg nañ ci moom lool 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 lool, kontaan nañ ci taxawaay bu mu taxaw, surtout taxawaay bu mu ñu taxawal ci wàllum wér gu yaram, parce que lu muy def nii ñun la koy defal. Beneen bi nag ci wàllum waxtaan bi, waxtaan bu am solo la, defe naa résumé nañ ko. Roño moom ci organe noble organisme la bokk ci suñu yaram, moom mooy tax ñu mën a dund dund bu normal. Soo ko amul mënoo dund, parce que lépp luy tax nga am équilibre, nga lekk yëg ne lekk nga ba suur, nga naan nga yëg ne naan nga, nga mën a mari, li ñuy wax équilibre homéostasique, roño moo koy def. Waaye surtout nag ciment bi nga xam ne luy tax ñuy dund, deret, nga xam ne deret su taxawee duñu dund, ciment boobu roño moo koy joxe. Defe naa suñu yemee ci ñaari rôle yooyu rek, ñu xam ne rôle bu important la am ci cër. Donc moo waral su ñàkkee wala doye dem, su demee ba yegg ci terminal, nit ki du ma dund. Loolu nag wax nañ lu koy joxe, ñu fexe xanaa moytu ko. Lépp luy tax suñu deret di manqué, muy manqué ndox, muy manqué deret, muy feebar yi nga xam ne day manqué loo ndox, muy biir yuy daw yeeg si bur yeeg ñoom seen xëpp wasin yi, xëpp deret yi, ñu taxaw ci faj bu mat, farataal naan ndox, farataal tey jii nii suñu jigéen yi nga xam ne dañuy wan loor, ñuy faj faj bu mat pour moytu yooyu noonu nga xam ne dañuy indil doy di roño bu négandiku, insuffisance rénale aiguë, Ba mën a yegg ci chronique yi. Yenn feebar dëkkaale yi, feebar chronique nga xam ne lu mu yàgg-yàgg dina laa roño, muy tension, muy diabète, muy feebar yi nga xam ne dañ koy donnante yi mel ni polykystose, ñu fexe di ko saytu ci barabu këru docteur yi ci rythme bu régulier, rythme bi nga xam ne tey jii nii weer, 3 weer gune, weer gune, 6 weer gune, lu mu bon bon ñu dem saytu suñu deret ba xam tey jii nii ne tension bi ndax mu ngi normal wala normal, ñu mën la jox garab yi nga xam ne dina aar roño yi. Yenn garabu mbedd yi, bu cosaan beeg bu tubaab bi, suñu mbokk fajkat yi ñuy xool bu baax malade, di leen bindal garab yu méngoog seeni cër. Suñu mbokk yi nga xam dañuy jël garabu mbedd, ñu moytandi ko, parce que garab yooyu noonu xëy na àndul ak seen cër, mën na leen indi jafe-jafe. Ñu fexe di lekk lekk yu sell, moytu yu saf xorom yi, yu bari graisse yu nii nii ñoom seen. Ñu fexe di naan ndox bu sell. Su ma waxee ndox bu sell nag, ñëpp xam nañu ñun ñi comme Tuuba lañ dëkk, ndox bi neexul, bëri na xorom lool. Ñu ñaanal suñu xalif bi ak tey ji ñu nekk ci suñu état bi, mbébét bi ñu jël projet pour indil ñu ndoxu Lac de Guiers nga xam ne moo gën neex, Yàlla motal ko, lawal ko ci Touba, parce que ndoxu Touba bi moom jàpp nañ ne dafa sax xorom lool te war nuroo na lu bari calcaire ak ñoomi polom ñoom seen. Yàlla may ñu tey ji ñu am ndox bu sell ak ñam yu sell pour buñ bañ ñu indil jafe-jafe ci suñu cër yi. Donc loolu la woon, ñu farataal di naan ndox yu sell, farataal lekk-lekk yu sell, farataal di yëngu, di saytu suñu feebaru dëkkuwaale yi, ñoom tension, ñoom jabet. Jàpp naa ne suñ ko defee, di dem di saytu suñu yaram, di def ay dépistage, suñ ko defee Yàlla dinañ mën a aar wala ñu teel a xam tey jii nii ay mandarga yi nga xam ne wane na ne suñu roño mu ngi commencé am jafe-jafe, ñu mën a dem ci kër ñuy faj wàllum roño, ñu toppatoo ñu ba tey jii duñu am doy di roño bu chronique bay waaye war a soxla dialyse. Ñi nga xam ne xas nañ ba àgg ci dialyse, Yàlla may ñu tey ñu diversifier méthode de spéléance yi, ñu fexe am ay dialyse, machine yu dialyse, fexe am dialyse yi nga xam ne dañ koy defee ci biir bi, waaye fexe tey transplantation bi tamit war a mën a nekk Touba pour que ñooñ nga xam ne xas nañ àgg foofu ñu mun leen taxaw. Defe naa loolu mooy synthèse bi, waaye di surtout di insister ci dépistage bi, insister ci prévention bi, ñu moytu loolu nag. Lu koy tax mooy dem saytu sa yaram. Donc jërë ngeen jëf ñëpp ñu doon teewlu. Lépp lu ci baax ñu xam ne Yàlla moo ñu jaarale ci suñu làmmiñ, lépp suñu li nga xam ne nag xaw na ci dëng, ngeen xam ne ci suñu matadi la. Di gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp, jërëjëf.
Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Groupe As-Samadiyya, man sëñ Jili Mbàkke maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa jataay bi rek di Cheikh Abdou Samad Mbàkke moom Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu it di ci teg maam Serigne Samb Murid Sadex, mu àggaleel ma ko ci mbokki taalibe yëpp ko fi mën a nekk rek. Waaye di sant sëñ Babacar Lo bu baax a baax ci jataay bi ak saytu bi, waaye di ci teg docteur bi nga xam ni moo fi ñëwoon rek wàcce fi xam-xam bu leer nañ ñi. Ndax ëtt bi moom ni ma koy waxee rek, ëtt la boo xam ne dañ fiy mën a dundal ruux, waaye ëtt la boo xam ne dañ fay mën a dundal yaram rek. Te nit ki ñaar yooyu ko seq. Ku dégg docteur bii ni mu waxee di nga am pexe, ndax ku Yàlla musal ba dalagu la danga ko mën a wattandiku ba xaj na du la dal. Kum dal ba noppi it am na ay pexe yum la jox, te loolu rek a mën a am, mooy kum dal ak kum dalagut. Te lu ci nekk ku déglu jataay bi da nga ci am pexe. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dimbale ci barkeb Serigne Touba, Yàlla sàmm ñu aar ñu. Docteur Sow it ñu ngi lay sant di la gërëm. Liggéey sëñ bee ngi leen di liggéeyloo muy sëñ Abdou Samad, ndax nii nga ko waxee rek ëtt bi ëtt bu yaatu la. Tey jii ñu bari mboolem ñi ay junni junni yu bari mën nañ cee jariñu. Kon nag jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf docteur, jërëjëf Cheikh Abdoul Samad, jërëjëf Cheikh Ahmadul Muntaqa, jërëjëf Sëñ Amsatu Mbàkke Souhaïbou ci taxawaayam solo yi nga xam ne yaa ngeen koy taxawee taalibe yi, fajkat yi, ñi faj ruux yi, waaye bàyyiwuñu leen ak yaram yi itam, noo ngi ci ànd ak yéen leen ci jàppale. Ràññee ci taxawaay Cheikh Ahmadul Muntaxa, waaye Cheikh Abdoul Samad mi nga xam ne am paj ak wér-gu-yaram da koo ñor te soxal ko.
Rakkam ju baax jooju itam sëñ Amsatu Mbàkke Souhaïbou borom Jaalibatu, waaye tamit mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp rek daanaka ne ci loolu, te muy lu am solo itam. Kon jotaay bi ñu ngi koy tëjee kon ci noonu, di ziar bu baax Sëriñ Jili Mbàkke mi nga xam ne moom laa fekk ci bunt bi di lëguma sax vocalam bi. Waaye Mbàkke ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di barkeelu ceew rek kon di ci jaare di wax ne kon loolu moo nekkoon seen jotaayub seen wér-gu yaram fii ci groupe As-Samadiyya, As-Samadiyya rajo 102.9 ak ci mboolem plateforme yi nga xam ne daañ ci jaare di ci jaarale itam waxtaan yi am njariñ yu am solo yi nga xam ne ku ne mën na cee jariñu. Di leen jox dig daje dibéer bi nu jëmaat dimanche incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.